Ahousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi xel suñu télévision Touba TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di rafetlu ànd ngeen di ànd ak ñun, waaye di am mbégte loolu nag ci jataay bi nga xamante ne bii fas nañ ko yéene ànd ak yéen, mu di plateau spécial boo xamante ne bii dañu ko jagleel kenn ci jàmbaar l'islam, jagleel ko kenn ci yoonu murit, waaye jagleel ko jëmm ji nga xamante ne bii waxoon na ne képp koo xamante ne bii liggéeyal na ko dina am ñeenti fay, te loolu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba sax moo ko seere ci moom. Kooku nag bu ñu ko waxee, xel yi dana dem ci Serigne Mame Mor Diarra Mbacké, di koo xam ne ni moom ak ku tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim ñoo bokk lépp. Waaye nag jataay bi ñu koy amele tey fii ci kër ki nga xam ne moo nekk ci boppu njaboot gi, mu di Serigne Abdoulahi Mbacké yàllaay buur, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye fas ko yéene ànd nag ak mbooleem njaboot gi. Bu ñu limee njuumte mën nañ ca fekk, waaye ñu xam ne kon ñoo ngi koy amal fii ci kër Serigne Mame Mor Diarra Mbacké. Waaye xam ngeen ne ni ma ko waxee woon léegi, bu ñu limee njuumte mën nañ ca fekk, waaye bu ñu nee Serigne Cheikhouna Mbacké Cheikh Penda mi nga xam ne moo yore kàddu mi ngi ci jataay bi rek, mën nañoo wax ne lim nañ ñëpp ñi nga xamante ne bii ñi ngi fi teew. Ci kanam tuuti nag, xëy na ku mel ne Serigne Mame Mor Mbacké xam sa diine, ndax bokk na ci ñi nga xam ne ñi ngi ci jataay bi, danañu gën a leeral kilifa yi nga xamante ne bii ñoo fi teew. Waaye ñuy fàttali ne kon jataay bi nag ñi ngi koy amal ci teewaayu ki nga xamante ne bii moo di Serigne Mame Mor Mbacké xam sa diine. Wax nañ ko léegi, ndax kenn la ci njabootu Serigne Jili Gànnaar, xam nañ ne itam ci Mame Mor Diarra la bokk. Waaye ñu ànd itam ak Serigne Mbaye Ngiraan mi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci waxtaane taarix, waaye waxtaane lu jëm ci Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye ñu am mbégte loolu nag ci ànd ci itam ak koo xam ne ni kenn la ci ñun, koo xam ne waxam lépp yëngoom daf koo jëmale ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, mooy ki nga xam ne bépp waxtaan boo ko woo bu jëmul ci Serigne Touba sax daf lay jox ngant, mu di Serigne Gana Messere Muxtaar. Ñu koy gërëm bu baax a baax. Kon mbokk yi, du ñu gën a sori ci biir nuyoo bi, waaye laataa ñuy xuus du ñu def rek lu dul bàyyi ki nga xamante ne bii moo di Serigne Mbaye Ngiraan, ndax wax nañu ne kilifa yu mel nii, rawatina ku toll ne Serigne Mame Mor Diarra, bu ñu ko dee waxtaanee baax na ñu dellusiwaat ci taarixam ak feeñuk jamonoom, waaye tamit fi nga xamante ne bi jot na faa jaar ci wàllu xam-xam ak gëstu, ndax xam ngeen ne fépp foo xamante ne bii doomi soxna baaxoo na faa jaar ngir gëstu xam-xam, moom jëmm ju sell ji jaar na fa. Kon nag ni ñuy njëkk a def mooy jox Serigne Mbaye Ngiraan, su ko defee ab nuyoom mu sof ci dikkaat ci taarix boobu, ñu soog a dikk nag ci Serigne Gana ak Serigne Mamor mi nga xamante ne bi mi ngi ci jataay bi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi lasi nabbaha ahla saadati min nawmi alxaflati wal jahli wal isyaan wa axraahum bi talabi sawaabi wal mardaati wal xufraan, suma salaatu wasalaamu abadan ala man anqasana min alxusraani wal irmaan hatta salaka bina maxyaxan yudxiluna aljinaan wa yunajjina min anniiraan, wa ala alihi wa sahbihi alfirsaan wa man tabihum bi ihsaanin ila yawmi ddiini min al insi wal jaan. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi yëkkati nuyoo bu ànd ak ñaan ak siyaare jëme ko ci njabootu Serigne Touba Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi. Te suñu ko waxee mooy njabootuk Maam Mor Jaara magi mag mi waral sunu jataay bii. Nuyoo bi nu tàmbalee ko ci ki nga xam ne moo toog ci buntu kër Maam Mor Jaara magi mag, di Serigne Abdoulahi Mbacke yàllaay buur. Di ko nuyu bu baax Mbacke, di ñaan sunu boroom bàyyil nu ko fi ba naal bii nga xam ne naal na ko mu nekk ci buntu kër gi, di jumaa ju muy liggéeyal maamam Maam Mor Jaara, te mu ànd ko njabootuk Maam Mor Jaara gépp, yàlla na ko eggale te ñëpp fekke ko ci barke borom Touba, barke Maam Mor Jaara. Noo ngi koy siyaare bu baax. Siyaare boobu nag nu wàcc ko ci loxo mu jàllaleel nu ko ci Serigne Sidi Muxtaar Mbacke mi nga xaye moo toog ci buntu kër Serigne Touba Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi, gannaaw ba mu toogee ci buntu kër Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke moom Xaadimu Rasul. Nuyoo boobu jàll ci mboolem njabootuk Serigne Touba gépp, jàll ci mboolem njabootuk maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam gépp, jàll ci mboolem njabootuk maam Thierno Ibra Faty borom Daaru, waaye jàll ci mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, waaye jàll ci mboolem jullit ñëpp, jàll ci Sénégal gépp, bàyyiwuñu kenn.
Mu mel ne kon noo ngi siyaare mboolem njaboot gi fi teew, jaarale ko ci Sëriñ Cheikh Penda, Sëñ Cheikhouna Penda, ak mboolem njabootuk Maam Mor Jaara gi fi teew gépp, ak mboolem jullit yi fi teew, ak mboolem taalibe yi fi teew yépp. Di siyaare itam dëkk bi muy Mbàkke Bawal, noo ngi koy siyaare bu baax. Dëkk bu tedd la, dëkk bu rëy la, dëkk bu am taarix la ci lislaam. Dëkk la boo xam ne lislaam a ko sanc te lislaam a ko dundal. Dëkk bu rëy la bu tedd boo xaye Maam Maaram Mbàkke moo ko sanc. Maam Maaram moo sanc dëkk bu tedd bii. Waaye xam ngeen ne dëkk bi ci la Maam Mor Jaara magi mag mii nuy waxtaane fi la feeñe, danañ ci ñëw ci kanam. Waaye way juróom ba di sëñ Mamar Anta Sali ci dëkk bii la feeñe, danañ ci ñëw tuuti ci kanam. Waaye Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam rakkam ja ci dëkk bii la feeñe, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon noo ngi siyaare Mbàkke Bawal, dëkk bu bari histoire, dëkk bu tedd, dëkk bu bari ay jagle, muy Mbàkke Bawal. Noo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare njabootu Mbàkke gépp, bàyyiwuñu kenn. Mu mel ne kon dañuy daal di tàmbalee ci mbindum Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Fa muy wax ne: wa ama ismuhu fa Ahmadu ibnu Muhammadu ibnu Abibillahi ibnu Muhammadul Kabir ibnu Muhammadu ibnu Abibillahi al Awal ibnu Muhammadul Xayri wa Muhammadul Xayri haasal mulaqabu bil Maaram wa huwa al baani li Mbakke Bawal xiila ama saqladin walam yaskun fiha bal askana fiha akbara awlaadi Muhammada Faramata aqal Abib wa huwa xayru saqiqin lahu wa baqiya huwa al ahni al walid al baani fi Jolof wa hunaalika qabruhu yusaaru faqad surtuhu. Wa ama nasabuhu fa tukuréeriyun abaahu ataw min ji'ati Fuuta ila Jolof wastahara annahum ataw min arlil bayalin ila Fuuta wa abnaa'i amihim fil bayalin alu Moodi Nalla wa ulaika yuqaalu annahum surafaa'u. Wa axbarani aqi wa sayxi Muxtaar Bintaloo ibnu Ibrahima sayxi Ñomreloo annahu samiha mina sayxil mutarjami lahu maa yu'ayyidu saalika xaala kuntu yawman hindahu natahaddasu hatta sakarna xabilatan min al bayalin tunsabu ila sarafi. Fa xaala li ama taxlamu anna ulaika ixwaanuna fa saxalana bi saalika sarafum fa sayxu sarifan umman wa aban. Wa amal musubiyuna fa xiila maskanuhu fi Fuuta qaryatu Gollare. Fa kullu haazihil amaakin mutaxaaribatun wa alal amaakin wa aqwaali asaaru sidqin tadullu ala sarafi nasabayni. Loolu Sëriñ Mamadou Lamine Diop Dagana moo ko bind. Dafa wax ne Almaami Sayxu Mbàkke mi nga xay moo jóge woon Fuuta Tooro ci dëkk bu ñuy wax Mboolo, ñëw Jolof ci dëkk bu tudd Ngeeneen, sanc fa dëkkam, tudde ko Mbàkke Doode. Tudde ko Mbàkke Doode, ay doomam ak i sëtam yàgg nañ fa lool. Wax nañu ne am nañ fa lu mat 100 at ak lu tofal. Wax nañu nag ne ba ñuy dikk Fuuta ci réewi naar yi la ñu bàyyi ko woon, ci gàdd gu ñuy wax Aalu Moodi Nalla. Wa ulaayka yuqaalu annahum surafaa, ñoom ñëpp ay sërif lañ, sëti Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam lañu. Almaami Sayxu Mbàkke moomee nag mu jur Sëriñ Ousmane Mbàkke, mu jur Sëriñ Saïd Mbàkke, mu jur Muhammadul Kabir, mu jur Maam Abibulaahil Awal. Maam Abibulaahil Awal moomee nag moo toxoo Mbàkke Doode ga fa Ngeeneen dem dëkk bu ñuy wax Ñangeen Njébbal ca Jolof. Fa la Maam Aatumaan Ñang dëkk. Mu daal di fay nekk boole jaamu Yàlla ak liggéey. Man Alquran lool, bari xam-xam lool te di ko jëfe. Ba jaaxal mboolem ña mu jamonoon teel. Ba Maam Aatumaan Ñang ni kii day mësumaa gis jëmm ju ni mel, fab doomam ju jigéen jox ko, doom ja moo tuddoon Soxna Aram Ñang. Mu taawloo ca Maam Muhammadul Xayri, waaye ñu di ko wax Maam Ma Aram Mbàkke, mi nga xam ne mi ngi gane àddina ci ama ay xasin bi gàddaay gi amee 1111 ci gàddaay gi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci la dal, ci la feeñ ci jamono maam moom Maam Ma Aram Mbàkke moomu. Maam Ma Aram moomu nag, xam ngeen ne bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu feeñ jamono ba toll ci dal jàng, mu jàng Alquran ci loxol baayam ba mokkal. Maam Abibulahi baayam moo ko jàngal Alquran ba mu mokkal. Bi mu mokkalee nag ba mu tàmbali njàngam xam-xam, baayam génn àddina, mu laxas dem ci dëkk bu ñuy wax Tëbilëg ci daaray Maam Samba Caam. Fa la doon jànge xam-xam. Xam nga ne daaraam joojee fa la daje woon ak sëñ Matar Ndumbe mi sañc Kokki, waaye fa la daje woon ak Maam Malamin Saar. Ñoom ñu bokk jenn daara, fasante fa wëllëre di jàng ba kenn ku nekk la nga soxla woon ci xam-xam lépp nga am ko na nga ko bëggee. Maam Ma Aram dal di delluwaat Jolof, dal di samp kër nag, dem kër najaayam Bërgel Fente Ñang, jël fa doomam ju jigéen muy Soxna Awa Ñang, am ci Astu Mbakke Awa Ñang ak Soxna Mbakke Awa Ñang ak Ibrahima Awa Ñang ak Xaddi Mbakke Awa Ñang. Xaddi Mbakke Awa Ñang moom amul doom. Maam Ma Aram dem Cekkeen ci dëkkab Joosi, jël fa soxna Farimata Sekk, am ci Ahmadou Farimata ak Ceerno Farimata. Maam Ma Aram dem Mbusoobe kër Amaat Ali Buso mi nga xam ne mooy bàyyi ma Tabara Buso mi njur ma Buso Awa Mbaay, bàyyi soxna Jaara, danañ ci ñëw ci kanam. Kër Amaat Ali Buso jël fa soxna Buso, am ci Ahmadou soxna Buso ak Sayar soxna Buso. Maam Ma Aram dem Mbayeen Cas de jël fa soxna Mbay, am ca ma Hëbdu soxna Mbay. Maam Ma Aram dem Muy ca Jolof, jël fa Xabsa Njaay, am ca Seynabu Mbakke moom Absa Njaay. Maam Ma Aram dem Njóobeen jël fa soxna Xadi Jóob, am ca Ahmadou Xadi Jóob. Maam Ma Aram dem Kanka Jori jël fa soxna Xaysa Kan, am ca Maam Balla Xaysa Mbakke Abibulahi moo dem caatam. Moom Maam Balla Aïssa dëkk bii nu nekk di Mbakke Bawal mage na ko 3 at. Maam Ma Aram sant na Mbakke ba Mbakke am 3 at, Maam Balla Aïssa door a gane addina. Waaye Maam Balla Aïssa moomu nag mooy wayjuru sëñ Mamar Anta Sali mi nga xam ne mooy wayjuru Maam Mor Jaara magi mag mi waral sunu jataay bii tey nu toog fi. Maam Mor Jaara moomu di boroom saam mi ngi feeñ ci dëkk bu tedd bii ni ma ko waxee woon di Mbakke Bawal ci 1846 wala 1847. Bàyyi moo di sëñ Mamar Anta Sali Mbakke mu baax ma, moom Maam Balla Aïssa, moom Maam Ma Aram. Sëñ Mamar Anta Sali dëkk bii la feeñe jamono ci 1821. 1821 ci la feeñ ci dëkk bii moom Maam Balla Aïssa, moom sëñ Mamar Anta Sali. Kon soo demee ci Minanul Baaxil Xadim, téere Sëriñ Basiiru Mbakke nafaanaahu barakaat yi, da nga fekk mu naan: Muhammadu bnu Abibillahi haasa kaana haaliman faqihan nabilan yartadil muslimuna imaman wa yuhibbul umaraau wal muluku lima taqahu min ilmihi wa warahi wa arafu min sidqil ajati wa isabati qadaihi. Mansa'uhu fi Bawal fi xariyati Mbakke banaha jadduhu Muhammadun walidu abihi Habibillahi. Kon mu ngoogu sëñ Mamar Anta Sali fii la feeñe jamono, waaye fi la jàngee alquran fii ci Mbakke Bawal la ganee addina. Fi la ñu ko yare yareb diine, jàngal ko alquran ba mu man ko lool na ko bàyyame ki maamam ma ne woon ak i bokkam yépp. Mu dal di wuxul laxas nag wuti nag xam-xam, daara ju nekk wàcc na fa moom sëñ Mamar Anta Sali way juru Maam Mor Jaara mii nuy waxtaane. Ba fu mu mës a dégg borom xam-xam dem na fa boole jàng ak wun ngërëmal ka nga xam ne mooy borom daara joojee moom sëñ Mamar Anta Sali. Noonu la doon def ba dajal mboolem daara yi, waaye fu mu mas a nekk barke bu fa nekk suy dellu dal di koy yóbbaale. Dem na daara yu baree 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 bare, dem na Njaambur, wër na daara ya fa nekk yépp, dem na Kajoor, dem na Kokki. Soo delluwaatoon ca Minanul Baaxil Xadim, téere Sëriñ Basiiru Mbakke, da nga fekk mun naa xul naa lakka anal xaalima Muhammad ibn Abibillahi walid al imam maskanuhu Bawal kama taqaddama wa kaana haaliman aqasal hilma bi rilati han madarisin Njaambur wa kaana akbara janibi fi Kajoor ixtassa bi sukna al muslimin han sayxin min ahli Kokki yusamma Masamba Anta Diop wa kaana min jillati alxulamai kama kaanat ajdaaduhu wa baytuhum baytun sha'irun min buyuti alxulamai Kajoor wa sha'iri Sénégal min ladun jaddihim Muxtaar Ndumbe wa qad araxtu mawliduhu wa umrahu bi baytayni wa huma fii jay xasin min hijratil muxtaari mawludi jaddi Kokkihi Muxtaari wa umruhu jadan yaxullu xilma awrasa xisban wa afaada xunma wa aksaru sanni annahu axasa henhu xilmu naxwi huwa wa xaalu sayxina Muhammadu Buso. Kon mook Sëriñ Busoobe nee na foofa lañ jànge xam-xamu naxwu. Kon kooku di way juram woowu buñ ko toppoon di sëñ Mamar Anta Sali danan dem ci moom lu yaatu lool. Mu doonoon jàmbaar joo xam ne jamonoom jam nekkoon ñam jamonoon teel ñépp kenn ku nekk jox nga ko cër boo xam ne benn cër la. Kooku mooy way juru Maam Mor Jaara magi mag mi waral sunu jotaay bii. Yaayam moo di soxna Jaaratullaahi Mariam Buso almashuratu bi Jaara bintu Seydil Jalil Muhammadu Buso ibnu Matabara Buso ibnu Amad ibnu Aliyin ibnu Husman ibnu Ibrahima ibnu Ismaila ibnu Sakriya ibnu Ismaila ibnu Suleyman ibnu Asan ibnu Ibrahima ibnu Abdullahi ibnu Aruna ibnu Abdullahi ibnu Muhammad ibnu Abdul Fatah ibnu Muhammad ibnu Aliyin ibnu Bikar ibnu Muhammad ibnu Abi Bakrin ibnu Haliyin ibnu Muhammad ibnu Aliyin ibnu Huseyni ibnu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Abdul Aziz ibnu Abdul Xaadir Jeylaani radiyallahu anhu ibnu Musa ibnu Abdullahi ibnu Abdullahi ibnu Yahya Saïd ibnu Daawuda ibnu Musa al-Jawani ibnu Abdullahi al-Mahdiyil ibnu Hasan al-Musanna ibnu al-Hasani Sibt wa ummuhu Fatimatu bint Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon soxna Jaara ngoogu ba ci soxna Fatimata bintu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, càlla ga googu dara dugul. Moo tax sërif la ci umman wa aban, ndey ak baay. Bu ñu ko toppee ñaari wet yépp.
Di Maam Mor Jaara magi mag ak rakkam ji nga xay ñoo bokk lépp, sërif lañu ci umman ab ak aban. Waaye soxna su tedd soosu di soxna Jaara moomu nga xam ne turam wi, tur wi tudde wuñ ko woon Jaaratulaahi, garaat la boo xam ne daf koo liggéey ba am garaat boobu, ndax dafa doonoon ku boole liggéey bu jafe te bari ak jaamu Yàlla ak topp ndigal, ba jaaxal na képp ku ko mas a gis ak ku ko mas a dégg. Diggante bojj, soq, wal, togg, root, def na ci lu ci kenn mës la def, te du ko yàqal jàpp, du ko yàqal julli, jàng alquran, woor, naafila, jàngale, boole kook du bàyyi leen ni ndigal lu ko sëriñam digal, te du mer mukk, du sonn, du gëdde, du muulu, du xaade, nangu lool, sawar lool, bari teggin lool, am kersa lool, maandu lool, woyof lu toyyu. Ci wéeme loola sax ba mujj aw turam soppiku ngir jëfam ci Yàlla juréy, ñu ne Jaaratullaahi, jigéen ji dëkkaale ak Yàlla. Nde ku ne xam ne ne soxna Mariama Bousso la tudd, waaye sax na ci liggéey ak jaamu Yàlla ak topp ndigal ba ñépp ni kii mook Yàlla ñoo dëkk, muy Jaaratullaahi. Moo tax Jaaratullaahi mën a am Maam Mor Jaara, moo tax Jaaratullaahi mën a am Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaari jàmm. Waaye Maam Mor Jaara mi waral sunu jotaay bi, 1853 la dal jàng alquran ci loxol sëñ Mamar Anta Sali, way juram la nekkoon di jàng. Gannaaw ga baayam yóbbu ko dëkk bu ñu naan Saam, sëriñ Saam Mor Sarr moo ko doon jàngal, moo sëriñ Masamba Diop, bàyyi sëriñ ma Diop Masamba, ak sëriñ Ibrahima Mbay, bàyyi sëriñ Aliyu Mbay, ak Cheikh ma Lamine Ndiaye, bàyyi sëriñ Fallu Ndiaye xewar. Sëñ Maam Mor nag Sarr, sëñ Maam Mor Sarr nag, Maam Mor Anta Sali moo doon wasilaam, moo doon sëriñam. Waaye Maam Mor moom soxna Jaara Buso doon ko teel a wattu alquran, waaye deel teel a bari xam-xam, maandu lool, ragal Yàlla lool, gëm Yàlla lool, wóolu ko lool, doyloo ko lool, sawar lool, du sonn mukk, du tay. Maam Mor Jaara lewet lool, bari teggin lool, am kersa lool, woyof toyu ca kaw ba ñëpp ñome ko, tabe lool, di xaafis, di xaalim, di xaabit, waaye di saadix. Kii mooy Maam Mor Jaara. Sunu borom def ko jantab leer boo xam ne wisaare na ay leeram penkook sowu. Ñi xam baatin ak ñi xam saayir ñëpp xam nañu leeri xam-xamu Maam Mor Jaara, waaye ñëpp gis nañu leeri xam-xamab Maam Mor Jaara. Géejug leer la woon, ku fa mas a yóbbu sa ndab duy na ko ba mu fees. Nday bi nag tolluwuñu, waaye ndab lu nekk Maam Mor Jaara def na ca xaj la ca xaj. Kon noo ngi delloowaat kàddu gi taarixub Maam Mor Jaara ngoogu ban war a dellu siwaat ci Maam Mor Jaara, insha Allahu tabaraka wa taala, danañ ci wax suñ kem kattan. Bismillahi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñuy dellu di gërëm bu baax nag Serigne Mbaye Nguirane ci leeral yu am solo yooyu, ndax jànge nañ ci lu bëree bëri ci taarixu jëmm ju sell ji nga xam ne tey jii moo ñu fi dajale, ñuy fàttaliku taarixam, fàttaliku itam ay jaar-jaaram, fàttaliku itam ay jikkoom, muy lu am solo loo xamante ne bi li ñuy faral di wax, waxtaane ko dafa yomb ci ak wet, ndax waxtaane ko mooy waxtaane Serigne Touba, ndax loo tudd ci moom rek mook Serigne Touba ñoo ko bokk ci wàllu mbokk. Mu nekk lu am solo loo xamante ne bi yaakaar naa kon yomb naa waxtaane lool ci ak wet, waaye tamit mu jafe waxtaane lool ci ak wet, ndax ay jëfam rëy gu mu rëy, waaye tamit jaar-jaar yu mu jaar, waaye tamit liggéey boo xamante ni bii liggéeyal na ko suñ borom, nga xam ne loolee lépp itam waxtaane ko xajul ci benn jataay. Boo ci bëggee tënk rek kon mën naa nuru lu jafe. Waaye gannaaw bi ñu jógee ci fànn googu, xam ngeen ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sax bi ko suñ borom di tagg, daf koo tagg ci wàllu jikko, wa innaka laala xuluqin azimin, muy lu am solo loo xamante ne bii yaakaar naa jikko yi tamit bokk na ci li ëpp solo di ko waxtaane, ndax ndaw ñi nga xamante ne bii jamonantewuñu ak moom te bëgg ko roy itam def ko royuwaay, ñu xam fan la ñuy teg seen tànk. Ba tax na daañu ñëw léegi ci sëñ Gànna, ndax am na poñ bu am solo boo xamante ne bi dañ ko cee soxla, waaye ñu dem ci sëriñ Mamor Mbàkke xam sa diine soog a dellusiwaat.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi nuyu bokk jullit yépp, di sant bu baax a baax sëñ Mbay Ngiraan ci kàddu yi mu daaneel léegi. Waaye ñu njëkk a siyaare Seex Sidi Muxtaar mi fi nekk Sëñ Tuubaa, ñaan suñu Boroom mu yokk ak wér, doole kàttan, àggale ay yéeneem yépp. Ñaani kilifa gi ci biir, sëñ Abdullahi Mbàkke yàllaay buur mi fi nekkal borom saam, suñu borom yokk ko fan ak wér, ba lim naalal borom saam lépp tamit naal yu yëri yu màgg, suñu borom dolli ko kàttan ak ndimbal ak tawfiq.
Ba lépp itam mu àggale ko ci sagoom banaal yeneen te jiite ko lu yàgg-yàgg. Di nuyu Sëriñ Sayxuna ni ko Sëriñ Mor joxe na waxe lay wax mooy buñ ko nuyoo rek mel ne nuyoo mbooloom yépp tàbbi na ci biir, ndax moo fi toogal sëriñ bi ci jotaay bi. Ki ñu bëgg a waxtaane mi Sëriñ Mor Jaara, waxtaane ku mooy waxtaane alquraanu karim, waxtaane ku mooy waxtaane jaamu Yàlla, waxtaane ku mooy waxtaane sunna, waaye waxtaane ku mooy waxtaane Sëriñ Tuubaa, ndax duñu woon ñaar, kenn lañu. Muy ko xam ne bi mu jógee rek dafa daldi xam bàyyi xel la taxoon suñu Borom bind ko, ndax nit ki mënta xam Yàlla te xamul boppam. Nit ki gannaaw ba xamee boppam ci la doon mën a xam Yàlla, te xam Yàlla mooy tax mën ko jàmm teg sa tànk fi mu la ko tegloo. Moo tax bi mu jógee rek ci ndawam ay atam yu néew la tàmbale yitte woo xam-xam, yitte woo jaamu Yàlla, tegoo ca loo xam ne tegoo yu dise yoo xam ne lépp xëy na bëgg Yàlla mu ko yóbbi, waaye mënoon na ko bañ a tegoo te du ko wàññi dara. Ndax la Sëriñ Tuubaa waxoon maam Seex Anta ne ko yàgg borom saam yéenee samay safaan, ndax yéen ci bànneex ak jaxasoo ci ngeen di yéege ci Yàlla, man Sëriñ Tuubaa na toog ay tiis ak balwaa ci lay yéege ci Yàlla man. Kon day mel kon bu ko neexoon mën naa bañ a tegoo loolu lépp te du tee lim am mu am ko. Mu wax ne Sëriñ Tuubaa bi mu bëggee wàcc jamono dafa xool gis suuf sépp lëndëm këriis, ndek soxna Jaar képp la seen luy leer. Bi mu wàccee Sëriñ Mor Jaar la fa fekk. Kon day mel ni kon teel naa jug xam la ko tax a jug, te mooy nit la koy dimbale ngir mën teg tànga fa mu ko war teg mooy moo xam li tax suñu Boroom bind ko. Te loolee nag tax suñu Boroom bind ko, moo xam nit ki xam na ko wala umpale na ko, moo xam mang ca wala sàggan na ko, faaw ëllëg def ko koy laaj, mu teel a bàyyi xel loola. Nga xam ne bi muy peek xam-xami sharia yi ci ne ko shu'ara yi waxee, xam-xam sax bi nga koy peek booba ay atam néew na lool. Kon xam-xam la njëkk yittewoo, waaye alxuraan it nag mu jàng ko jàngeen woo xam ne dégg ko déggin woo xam ne néewaane ko ko dégge noona, ba moo waral nga dégg ci histoire bi ñuy wax ne alxuraan amoon na ca xam-xam boo xam ne ci jamono kuñ ne mën na alxuraan, bala ñoo considéré sa man alxuraan mooy dangaa jaar ci Maam Jaara ba mu confirmé la ko. Loolu dafay tegtale kon xereñ gum xereñu ci alxuraan ak xam-xam bu bari. Ca loolu Sëñ Musaa Ka naa ca yooya at alxaaji sayxu buusu laxasi saalum ñëw bawal di buusu, ànd ak sëriñ Mbàkke ñu jaari Mbàkke ngir sàkku alxuraan ju ànd ak barke. Ak sayxu Mamar Jaara moo leen tooral boobee ku fii kang fóore moo lay seetal. Ma nga taree fa sayxu Mamar Jaara tër bi yow fa Bàmba mu rëy dara. Kon xam nga kaang fóore dafa nag kaang mooy ki mokkal alxuraan mokkal gu set wicc gu rafet. Fóore nag mooy nga teg ca xam-xam bu bari. Te nee na boobu ku fii kaang fóore moo lay seetal, kon dox seet alxuraan rek, waaye na muy seet alxuraan noonu lay seete xam-xam ba itam ba xam wér na am déet. Moo tax Sëñ Fall ba mu koy tagg di ko joxe àllarba ca loolu la ko joxe àllarba, ndax nee na xam-xam yi gën ci xam-xam moomu ko jàngal, ndax mooma jàngal xam-xamu tawxiid ak xam-xamu alxuraan, tafsir alxuraan, te yooyu xam-xam ñoo gën. Sëñ Tuubaa wax na ko afdalul ulum bil itlaaqi tawxiid rabbina ala ittifaaqi wa ba'du tafsirul quraan summa al xadiisu xaalihu daymaani. Xam-xam bi gën ci xam-xam mooy wéet xam-xam wéet Yàlla mooy xam-xamu tawxiid, su jàllee xam-xam tafsir quran. Moo tax ma ne gannaaw bu ma jàngee alxuraan ba noppi Sëñ Mor Jaara dama ko jàngalaat mel ni ku ma dalalaat, jàngalaat ma ko jàngeen woo xam ne xamal ma ci alxuraan ay sew-sew ak i xóot-xóot yoo xam ne ku dul kama joxe moo la joxe jox ma kam ma joxoon xam naa ci alxuraan loo xamut. Loolu daana ko bàkkoo. Moo tax ba mu koy tabaxal jàkk dañ lii sama àllarba la ci moom, ndax bi ma jàngale xam-xam yi gën ci xam-xam xam naa ne ndongol nekkoon naa jox sëriñ daaraam àllarba, te seet naa seet lu ma ko jox alxuraan gisuma lu gën a seet doxal tabaxal ko jàkk, ndax julli rek moo doon mbiram. Kon ñu xam ne kon dafa jàng alxuraan géeju ca, waaye wëlbatu ko ne jëfe lam xam. Jàng yomb na waaye la jafe mooy jëfe.
Moom nag dafa jàng bu wér jëfi wala bu di ko jàngale, ndax ñu baree bari daanaka man nga ne fóori yoon wi ñi ci ëpp moo leen jàngal. Cheikh Mamadou Fadel ku ne xam na nam demee ci xam-xam, jàng ci moom. Cheikh Khadim mi suñu yaakaar ñëpp jàng ci moom. Sëñ Mad Lamin Gay jëmbooy jàng ci moom. Ñu baree bari man nga mag ñëpp, sëñ maam Cheikh Anta mag ñëpp jàng nañ ci moom. Wane kon xam-xam bari boo xam ne doon ko jëfee. Kon jaamu yàlla googu nga xam ne itam doon na ko tegoo, nee naa la mënoon naa def lu yomb te du ko wàññi dara, waaye daa am lu tax. Mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam nim daa taxaw guddi di naafila ba ay tànkam di newe ngir taxawaay yàgg. Soxna Aysa nee na ma ne ko ma yow lii lum la ci fekk, xanaa sa borom néew la jégal na sa bakkaar jëkk sa bakkaar mujj. Lam ko tontu mooy afala akuna abdan shakura. Gannaaw sunu Borom defal na teraanga ju toll noonu, moo ndax kon war maa doon ab santkat, war na maa daj lii ngir woon sunu Borom ne ko sant naa la ci li nga ma defal. Sëñ Mor Jaara loolu mu doon daj ci naafilam yooyu nga xam ne ñëpp xam nañ ko, muy fanaane taxaw daanaka kaamil alxuraan nga di ko séddale ci 100 rakka. Mu demee ba nga xam ne am àgg na ca mag nga xam ne sax mënatu ko, ndax julli farata sax dañuy wax ne boo mënut a taxaw na nga toog, boo demee ba tëli ko tëddal. Waaye demee ba mag gi jàpp ko muy jafandu ci gayet wala muy takk ci buum di ca jafandu ngir mën a taxaw, loolu lépp du lu ko war, waaye daa am lu tax. Ndax neen bi mu koy tàmbali at mi ab taawam gënee àdduna ci la ko tàmbali. Sëñ moo soxna te lool 1881 la ci la gënee àdduna, kon ca la tàmbali loola. Ne li ma ci jublu nag ne naafila gi may naafila jubluwoo ci leen lu wees sant yàlla ci feeñal gi feeñal Sëñ Tuubaa ci sunu biir. Kon day wane ne kon julleen ko mooy sant yàlla woon, yoon saas lam doon daj sant yàlla mooy lii mu doon daj sant yàlla, kon mooy léppam da ko dëppale sunu Sëñ saas lam. Kon lu mu doon rek da ko doon roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk koo xam it mënee su ko waxtaane te waxtaane wa Sëñ Tuubaa, ndax day li ma waxoon léegi day jenn jëmm du ñaar. Soo ko man ne Sëñ Tuubaa nga soo waxtaane Sëñ Tuubaa moom ngay wax mooy man bu fekkoon da ngaa waxtaane Sëñ Tuubaa ba àggal dindi tur teg fa turu Maam Mor Jaara moom moo walaabal ci moom. Soo waxtaane Sëñ Mor Jaara yi teg tur teg fa turu Sëñ Tuubaa mu walaabal ci moom. Ndax boole ko doon suñu Boroom boole seen lépp muy leen nam leen boole ñaari waajur ñu bokk ko ber leen ko ñoom ñaar na la boole seen lépp muy lenn. Tax na mu amoon taxawaay ma doyloo gi mu doyloo Sëñ Tuubaa muy rakkam, mooy da ko bàyyi woon léppam, biiram ak bitteem. Sëñ Tuubaa di ca jaar sàkk di ca jëfandiku nam ko soobee. Loola it ay tegtal yu bari bari am na ci yoon, mooy déggal gi sunu Boroom déggal seen biir. Ndax benn waaju njaboot Sëñ Mor Jaara ku fi nekk, ku fi fekk Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa la tudd. Njabootam ku jigéen ku nekk fa nga dugg Sëñ Tuubaa la fa dugal. Li ci misaal rek, bi mu nekkee gànnaar mas naa yable wax ne Sëñ Moodu Njaaña nañ ko dencal kenn ci sama njaboot. Bi sëñ daam xoole na ko ah daa mel ni kat ñi fi nekk ci ñëpp sëñ bi ku ma dem kër néew fi. Mu ne ko nañ ko dencal doomi Maam Mor Jaara ndax ay dooma sama dooma yam. Ci leen jël soxna Sëñ Mbàkke Maam Mor Jaara jox ko moom mii mooy Sëñ Moodu Njaaña, mooy waajuru Sëñ Seex Tedd ak soxna say mii ci soxna Bintu mii ci Tuubaa. Kon noonu la ko bàyyi woon lépp mu daa ci jëfandiku. Moom it la ñu sore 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 bi Sëñ Tuubaa nekkee ci géej gi, nekk gànnaar, nekk ca yéen mbaa fu mu nekk rek teewut lépp ci moom lay dellu. Taxoon na benn bis dafa am ku mu bëgg a jox Sëñ Daam Abdourahmaan Lo moom Sëñ Mor Jaara, am ci yéene daal di yónni ndaw bin leetar ngir wuti ndigal ca sëriñ ba, yónni ko tudd Omar ne ko dama sëñ bi laaj ma ko ndigal, ne ko dama am soxna diw ko dama ko jox Sëñ Daam Abdourahmaan Lo di ci laaj ndigal. Fekk sëñ bi yebal na ko tudd Omar, ñaari Omar yu juyaloo, dafa jox ndigal Omar moom ne ko demal Sëñ Mor Jaara na denc Sëñ Daam Abdourahmaan Lo soxna soosee, ndax ñaari ndaw yi dañoo juyaloo, loolu day niru seen mbir nu ko suñ borom jaxasee. Loolu lépp ko dafay tegtale teyit wirdul maaxuus bi nga xam ne jox suñ borom jox na ko ci gànnaar ca Sarsara, gannaaw bu mu jaari ci wird yëpp suñu borom jox ko ndigal Jox ko wirdu boppam, wirdu maxuus min laahi bi rasul sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Mor Jaara la ko njëkk a yónnee ci réew mi. Waaye xam nga ci tasawuf dañuy wax ne ki ngay jox wird faaw musaafaxa lay doon, maanaam ngeen jàkkaarloo mu jox la ko ci teew, waaye ci joxlante, waaye te mu tàmbali koo jëfandikoo. Bi Sëñ Tuubaa jógee nag gànnaar, ndax moom ak magam mayu koon mën a dem gànnaar, waaye bi Sëñ Tuubaa ñëwee Jolof rek ca saas la daal di waaj fekk ko Jolof ngir jëlaat ci mu wirdu musaafaxa ngir yeeslu ko ci moom. Loolu mooy li ma la wax ne kon lépp da ko bàyyi woon léppam muy jëfandikoo ci moom. Ni nga xam ne nag Sëñ Tuubaa it da kenn ku nekk dafay sàmm, dafay doon sàmm war ndax mooy kilifaam. Ñoo bokk Soxna Jaara, bokk sëñ moon sël ba noppi mu mag ko, tax na moom itam muy sàmm loola, di jëfandikoo la sun Boroom santaane ci topp kilifa. Ba tax na daana ko wolu naam, waaye saa bu ko masaan woolu it day jug fekki ko, maanaam da koy day wax nañ ko dalal barab sàngam, su ñëwee Sëñ Tuubaa jug fekki ko foofa. Suñ masaan daje it war maa lante gi kenn du nangoo toog ci kaw, ñoom ñëpp dañu mas toog ci suuf ngir war ma kii day mu ngi sàmm cër bi ko sun Boroom jox, ndax lam daa wax ne daa wax ne yaa fa suma Sëñ Tuubaa day xar baax. Sun Boroom dafa jëfandikoo coobareem, waaye yaa fa suma mooy la ko war lépp def na ko, waaye sun Boroom nag mooy tànn. Moo tax mu ne ci Sëñ Tuubaa laa dégg fa xaali li ma yuridu, nee na aaya boobu ci Sëñ Tuubaa laa ko dégg. Loolu nag kon nekkoon lu am solo lu ñu seq ñoom ñaar. Tax na bi mu demee ci géej gi dafa waxoon Cheikh Ibra Fall ne ko li nga daan liggéey dama ko indil hadiye, soo ko liggéeyee ba noppi na nga ko séddale ñetti cër. Benn bi dee ma ko joxal Sëñ Mor Jaara te yéeneel ma ci jokk bokk gi war sama diggante ak moom. Beneen cër bi jox ko Cerno ngir njaboot ga féete ci moom. Beneen bi ne seetal ñi aaji ndimbal nga jox leen ko. Nga xam ne bi Sëñ Tuubaa nekk ci géej gi dénk maam Cerno yoon wi ak la ca aju it, dafa def muy kilifa gi nga xam ne mooy ci moom, ci ñëpp ci moom la ñu rendre compte. Tax na bi Sëñ Tuubaa amee diir bu yàgg kenn déggu ci moom dara, ba tubaab yi bind ab lettre yónnee wax ne Sëñ Tuubaa gi nekkatul jamono. Te maam Cerno jaaxle lool, du ko génn. Woo yónnee ci Sëñ Mor Jaara wax ko loola, ñu daje di waxtaan. Soxna Faati Isa mi nga xam ne ko xam Sëñ Tuubaa la, gisee ñu dugg ko génn, ci leen laajoon lu mu doon lu xew. Maam Cerno ko ah neexut ba neexut de, waaye suñ mag ju baax ja la ñu wax ne nekkatut. Soxna Faati Isa ca wóor gi Sëñ Tuubaa ak gëm gi, mu ne ko loolu de moom mën naa laa seeral ne amut, ndax daa am lu mas a defal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa laaj ko ne ko ana loo bëgg? Mu ne ko bàmmeel da ragal naa la ko, ragal naa ko la. Mu ne xanaa su ma la fa dugalee sa bopp, sama bopp sa xel dana dal. Mu ne ko waaw, yow su ma fa dugalee sama xel dana dal. Mu ne Sëñ Tuubaa nag moom waxoon loolu yi, te man maa ngi nii dund ba tey te wóor na la ma waxoon dana ko def. Nga xam loolu laa leen delloo si ñoom, mooy wane ne rek ñoom ñëpp seen lépp leen la, waaye Maama Jaara daan dellu ñoom ñëpp. Moo tax bi Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi bay dem, bi ko mbaaxaan wooloo muy dem fële ci nu dëkk bi tuddati Kayal, dafa jaar fii ci peñ fekk Sëñ Mor Jaara nuyoog moom. Sëñ Mor Jaara laaj ko yoonam ak lépp, ñu waxtaan baaga. Sëñ Mor Jaara ne ko ah man de xam naa mu ñu doomu aadama ci man la mën a yem, ndax diir li nga ne ci sa liggéey bi lépp day lépp loo moom ak lu ñu lay tudd muñ naa lépp ngir yaatal bokk yi ak dongo yi, te yow rek man rek soxna si rek ñu soxna Jaara. Mu ne ko yépp amu solo, la am solo mooy li fi dajale mbooloo mi, te li fi dajale mbooloo mi lu ci newut ci man ci yow la ne. La ca des lépp nag muy coow la ak la ca aju, soo ko soxla woon mbaa man ma soxla ko, kon ñu koy duñ ci jot. Kon loolu day wane ne seen lépp lenn la. Moo tax ba lam misaale woon mbiram wax ne wax ko ne ko yow de sunu Boroom defal na loo xam ne defalu ko kenn, lee sunu Boroom defal defalu ko kenn. Ne ko loolu lu mu doon? Ne ko li àdduna yaatu yaatu Man rekk la sama borom di déglu. Àdduna li muy yaatu yaatu, man dong la ci sama borom di déglu. Lu ma ko wax dana ko def. Waaye may de li àdduna yaatu yaatu, benn yow dong la fi déglu, loo ma wax ma def. Kon def mooy lam ne mooy kilifaam, mooy kon moom rek lay déglu, te lu mu bëgg taxaw na taxaw na temm ca def loola. Lay tegtal ba tey boole googu leen seen borom boole seen lépp muy lenn. La xew ci xasida ak Minanul Baaxil Xadim, nga xam ne xasida la goo xam ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne muy bokk ci mu'jiza Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo demee ci biir doo fekk lenn muy waxtaan ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye mooy ay xar baax boppam la cay wax. Dafa bëgg a wan ne kon moom ca ba mu'jiza la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muy xasida gu yéeme. Bi Sëñ Tuubaa door bi dafa tase Sëñ Mor Jaara ñëw fa. Mu asee gis taalibe yor ko muy xasida gu bees tàq. Mu ubbi, mu ne ma xool, jox ko, mu ubbi xool njalbeen gi, ubbi xool mujj ga, ndaa ko joxe waat tari ko. Loolu nag jaaxal leen lool. Mi ngi koy waxtaan ba wax ci sëñ ak ci Sëñ Tuubaa, mu ne leen mbaadu kooku foofu rek ngeen yem ci moom. Dana xanaa xamuleen nu ma demee ak moom. Ñu ko déedéet, mu ne moom day maa ngi moom dañoo mel ni ñaari doom baay yoo xam ne seen waajur da leen yónni, ne leen soo ngeen demee ci seen baay diw, ne leen ko nangam ak nangam ak nangam. Suñ demee nu ñuy def, ñu delloo ko laaj bi. Mu ne kenn ka day wax, kenn ka noppi. Daana kay wax de su ne woon cell, ka ca des mën a nett li yónni ba, ndax ñoom lañ ko boole. Ñu ne mu ne noonu laa demee moom. La fa moom xam naa ko, waaye li fi man yi ump ko. Kon mooy sunu doon leen boole lim leen boole, nam leen boolee ci ñaari waajur ñu bokk ko ñoom rek, na leen boolee seen mbir ci loo xam ne lu am solo la. Loolu nag ànd ak loolu lépp nag dafa jël lépp teg ko ne mooy jël lépp jox ko boroomam, taxaw temm ci jaamu Yàlla ak dimbalee. Te yun saa sam waxoon na ne alxalqu iyaalullah wa ahabbuhum ilallah anfa'uhum li iyaali. Bindee fii njabootu sun borom lañ, ka ca gënal Yàlla nag mooy ki ca ëppal njariñ njabootam gi. Moo tax mbooleen jaamu Yàlla ak dimbalee, ndax joxe ñam bokk na li am solo lool ci luñ tagg. Xam Sëñ Tuubaa ne woon na te loolu sax wax ju yàgg la, wax ne Sëñ Tuubaa wax ju yàgg la: wa luqmatun tasuddu batnal jaa'i afdal min binaa alfi jaami'a. Xam nga dañu wax ne ko tabax jàkka, ko tabaxal Yàlla jàkka rek, yoon saa su ne ko tabaxal Yàlla jàkka, donte dafa toll ne tàggum pitax, suñu doon tabaxal la kër ci aljanna. Jenn jàkk ci toll ne tàggum pitax amut, waaye nag lam ci lu mooy kuy tabax jàkk nga joxe ca, danga ci joxe toll ne tàggum pitax, suñu doon tabaxal kër ci aljanna. Loolu nag jàkk na, jàkka la wax. Jàkk nag jumaa ko gën a màgg. Te Sëñ Tuubaa neen jox jël benn bu ñam nga jox ko xiif mu jëfandikoo moo gën tabax junniy jumaa, junniy jumaa moo ko gën. Moo tax nag moom mu gënoon a tarkiis ci joxe ñam, donte nag la ko war digg suñu borom lépp, bu dee farata waxuma ko, bu dee sunna waxuma ko, waaye yañ sopp rek daw ca bàyyi dara, waaye gën a nag tarkiis ci joxe aw ñam. Daa dimbalee nga xam lim daan bay kenn xamu nu mu toll, ndax àll bi da ko daan bay, li war Mbàkke lépp da ko daan bay, di bay Misra, di bay Saam, di bay ndokk. La muy bay bari na lool, waaye su ma saan bay ba àggal lépp da ko joxe ba mu jeex. Ëmbal jël ñëpp itam yërmande, bëgg suñu borom yërëm ñëpp, bëgg suñu borom dimbali ñëpp. Moo tax wax nañ ne naafilaam googu mu daan naafila, nga xam ne kaamil la ci jàng, am na ndox mu daan teg fi barab, saa bu naafila baagal ñëw tafli ci ndox mi. Xam nga ko mel na jàng na kaamil tafli ko ca. Soo toogee ba mu amum at, ndox moom da koy séddale ci ñeenti mbuus, daal di takkalu ñeenti fas, jox benn taalibe genn mbuus mu yar aw war fas wi jëm penku, kii war fas jëlu mbuus jëm sowu, kii war fas jëlu mbuus jëm gànnaar, jëm Saalum, kii war jëm càmmoñ. Mbuus googu ku ci dawal ba yem ci teen mbaa ab déeg mbaag sayaan, mu tànk ci mbuus mi sotti ca jàll, ba mbuus ma jeex ñu dëpp delsi. Loolu la muy tekki mooy teen boobu ko ca naanati, déeg booba ko ca naanati, seyaan nga ko ca naanati, amu texe ak mucc, am yërmande suñu borom. Bu ca aw nag naanee, bu ñu rattee meew ma naan, Barke ba tàbbi ca loola. Suñ ko rendee jëfandikoo ndawal ga, barke ba tàbbi ca loola. Kon mooy ko amuloon ñëpp yërmande lu ko bëggoon dimbale ñëpp la. Ndax la muy def mën na ko yemale ci boppam, waaye nag bëgg dimbale ñëpp moo tax mu daa def loola ngir yaatal lu baax, ngir bëgg ñëpp mucc, ñëpp bokk jariñu. Loolu kon yërmande lu mu amuloon mooy ci dimbale gi la bokk te ndimbale saahir li nga xam nag moom ku ñëw ajo ndimbal mu dimbale la ak ñam moom daa togg di ko joxe ngir Yàlla. Lool kon dafa am ndimbalal zaahir waaye am ndimbalal baatin. Ci biir ndimbalal zaahir, ndimbal baatin la ca feeñaan mooy ñam daan teral, mooy mag ñi daañu fanaan ci këram mu deen jox aw ñam ñu jëfandikoo cere ak ndawal ba noppi, day fexe ba jariñ leen, mooy ñu fexe ba reesal lool ci jaamu Yàlla ca dog yam leen di jox ak lam leen def la lépp. Kon moom ko bëggoon dimbale julli ñëpp la. Loolu na tax na set gi mu set, nga xam ne la Yàlla digle lépp ma ngi ci te mus sa def lenn lu ñu tere, luñ sib képp, waxuma lu xaram waaye luñ sib musu ko mu see jaar. Moo tax Sëriñ Tuubaa seereel ko la mu ko seereel, moo Sëriñ Mbàkke Kajoor wax ne ñoom ñaar képpay ñi dund ba dellu ci seen borom te yóbbuñu bor, yóbbuñu bàkkaar. Kon mooy yóbbuñu xàqe seen morom, yóbbuñu xàqe seen borom. Loolu nag lu jafe-jafe la. Moo tax ñoom ñaar li ñu bari bari ñu ñaar képp la ko ci seereel. Ngëneel loolu na tax na mu waxoon Sëriñ Tuubaa newoon ko Rasulullaahi day mboolem ñi ñu ko tuddee yaa ko ci gënal, ay turandoom yépp yaa ko ci gënal. Boobu la ko saw bon mooy ba mu ko woloo njaareem, yebal ko ci benn néeg mu dem fekk fa am naar, ba nekk fa ab diir. Gannaaw bi la ko laaj ndax xam nga kooku, mu ne ko Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam moo sàkk woon wax ne dalaa bëgg a gis. Mu ne ko man de def naa ne loolu jomb na ma, ndax nit Yàlla yi lu nekk daanañ ko daj ci xeet jamal ngir bëgg koo teg ba donte ci nelaw la. Kon man bu may sàkkoo gis loolu de lu rëy rëy la. Mu ne ko yow de yaa umpale sa bopp rek, waaye xanaa xamu ne mboolem ñu ko tuddee yaa ko ci gënal. Loolu kon ab tegtal la boo xam ne kon am na ci jagle ci sun borom, am ko ci Sëriñ Tuubaa, am ko ci Rasulullah, am ko ci lislaam, loo xam ne moom rek moo ko ci am. Xam naa kon mën ñu taxaw foofu insha Allah bakkaat bi des.
Jërëjëf Sëriñ Mame Mor Mbacke xam sa diine, ñu koy dellu di gërëm bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Waaye li ñu waxoon léegi muy lu am solo, waxtaan ci jikkoy jëmm ju sell jooju nga xamante ne bii tey moo waral jataay bi. Waaye ñu mën cee déggee ne ku fonkoon jaamu Yàlla la, ni mu ko waxee léegi dafa wax lu am solo, muy kilifa la goo xam ne ni xamoon na li ko war, ndax kenn ku ne xam na ne ci alxuraanu karim suñ borom moo wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mooy sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Nga xam ne moom ci loolu la nekkoon. Gannaaw ba mu bokkee fa mu war a bokk, jaar fa mu war a jaar, terewutoon itam ni mu ko waxee mu fonk nag jaamu Yàlla. Waaye nag mu am lu am solo loo xamante ne bii wax na ko ci biir waxtaan yi, ci foofu lañ bëgg a dugale Serigne Gana, muy bëgg gu mu bëggoon Serigne Touba, waaye kennal gu mu kennaloon Serigne Touba, fonkante gu doxoon digganteem ak ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Waaye loolu itam tax na lu bari ci mag ñi nga xamante ne bi ñoo taxawoon ak ku tedd ki, fonkoon na leen ngir jëmmi ku tedd ki, ñoom itam ñu delloo ko cër bi. Waaye ba ci ñu bari ci mag ñi sax ñoo xamante ne bi jël nañ ci seenu njaboot dippee ko ko. Yaakaar naa lu am solo la sëñ Gana, fànn googu lañ lay dugalee.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaam ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki julli di bokki taalibe, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu xaq, di leen bal, di ñaanal a Cheikh Seyd al Maxtaar, sunu borom yàggal ko fi, dolli ko kattan ba mu mottali mboolem ay naalam ak ay yéeneem ci liggéeyal Xaadimu Rasuul. Di ko ñaanal Sëriñ Abdullahi Mbakke yàllay buur mi nekk ci bopp njabootu maam borom Cham, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko te wéral ko te yàggal njaboot gi ci ginnaawam ba mu mottali mbooleem ay naalam yi mu naal ngir liggéeyal ko maamam ju baax ja. Di nuyu bokk yu baax yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, di ko jaare ci Serigne Cheikhouna Mbacké ni ko bokk yi waxe léegi, waaye di beral ab nuyoo it sunu wëllëre, sunu xarit Serigne Bara Mbacké. Di jaajëfal sunu wayjur bu baax wi nga xam ne moo ubbi jataay bi, Serigne Bay Ngiraan, di ko ñaanal ak yàgg ak wér. Waaye sëñ Maam Mor Mbacké xam sa diine mi nga xam ne kenn ku ne xam ne ni ci ëtt bi la bokk. Serigne Mor, Tomb boobu nga laaj muy diggante sëriñ bi ak maam borom Saam dafay lu am solo, ndax moom dafa teel a dégg sëriñ bi, daf ko teel a dégg ba noppi am ca tawféexi gën koo xam nit ñi. Li firndeel loola it mooy leeral yum daan leeral lenn ci wàccuwaayu Sëriñ Tuubaa ak li Sëriñ Tuubaa daan leeral ci ab wàccuwaayam. Mu mel ni moom day doy na sëkk tànn gi Sëriñ Tuubaa tànn bokk ak moom Sëriñ Mor Anta Sali, bokk ak moom Soxna Jaaratullaahi Maam Maryaama Buso. Te Sëriñ Tuubaa lu mu bëgg rek loola mooy bëgg suñu boroom, lu mu tànn it loola mooy tànn suñu boroom. Waaye jëmm ju sell ji, xam nga dafa am yoo xam ne dañu naan ñoo jëkk a defal sëñ bi nangam, yooyu day am. Mi ngi mel ni ñu ne Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ moo jëkk a doxal sëñ bi yónnee, Cheikh Massamba Diop Sama ko jëkk a damalu gopp, sëñ Mamar Kan Dingiraay ko jëkk a way. Yooyu yëpp dañu koy wax. Sëñ diwa jëkk a tudd sëñ bi, comme Baye Serigne Sarr nga ne ki jëkk a tudd Xaadim mooy sëñ Xaadim jigalum sëñ mut jigal, yooyu muy am. Waaye Maam Mor Jaara ak sëñ Cheikhu Bousso ñoo jëkk a liggéeyal sëñ Tuubaa. Ba ñu koy liggéeyal booba sëñ baa ngi ci daara ji, toll ci 10 at ci zaahir. Booba bu ñu jàngee alxuraan ba donga yi jóg, yàkkamti gi ni yàkkamti bàyyi alliwe ak téere yi dem di xeewlu ji, sëriñ bi ci fonk alxuraan dam day nekk di jubbanti ak a defaraat alliwe ya ak defar téere ya tasaaroo. Balaa noppi ca la muy def nag, ñay xeewlu noppi ca xeewal ga. Sëriñ Cheikhu Bousso ak borom saam ñu wax soxna Jaara moom mii dañ ko war a wutal ab toolu dugub boo xam ne dañ ko koy bayal ngir di ko ca defal lu muy xewloo. Kon la ñuy bokk bokk teeloon na ñoo xam la ñu doon. Sëñ biit saxal na ne ñaanu yàlla gu yàlla nangu ci Maam Mor Jaara ak sëñ Cheikhu Bousso moo tax saan wi dal ci moom. Loolu sëñ bi wax na ko. Fii la leen woolu, fii Sonatelu Mbàkke bi nekk la woolu sëñ Cheikhu Bousso ak borom saam, ne leen boo leen di ñëw bu leen ànd ak kenn, wala ku ànd ak nit it boo jubee jataay ba na nga ko na fa yem. Borom saam bi muy ñëw daa war, bi mu ñëwee ba agsi ci jataay bi wàcc, ñu yóbbu la mu waroon sëñ Cheikhu Bousso noonu. Sëriñ bi ne leen li waral jataay bi mooy yéen de da ngeen doon ñaan yàlla tey jaamu yàlla ba seenu ñaan nangu te nangoo ci man. Nangu ñaan nga mooy li fi andi woon Cheikh Omar Fouti Tall. Kenn ku ne xam na ne yàlla signalé woon na nit ñi kii moom jamono, ku ne bëgg mu dal fa sa kër nag, ku ne di ñaan mu ne fa yow, bu dul yow it nay kala jege. Sëriñ Tuubaa na leen da ngeen doon ñaan yàlla ba yàlla nangu seenu ñaan te nangoo ko ci man, ba woote naa ba dana ma wusi. Kajoor day ñëw, Bawal ñëw, Siin ñëw, Saalum ñëw. Bawal bu ñuy ñëw melaw kuy wujji dammee rek la ñuy def. Bawal it, Kajoor it kuy wujji noonu lay def. Jolof buur ba, bu dee Saalum it buur Saalum nañuy wuyee buur Saalum lañ may wusee. Waaye lu yàgg-yàgg nag yéen ñaar ñii la ngeen nekkoon ba nit ñi bàyyi lañ nekkoon wuy si leen, lu jamono soppi ko soppi bu leen ko bàyyi na ngeen ci sax. Kon mooy ñëpp danañ ñëw, waaye yéen ñii laa tànn li ngeen ne te na ngeen ca wëy, ndax loolee tax yàlla nangu seenu ñaan ci man mi. Kon sëriñ bi teeloon naa xam loola. Mbakke gii it li ngay xamee sëñ bi dégg ko borom Saam teel a dégg. Am na bis bekkoor bu metti xew fi, borom Saam yónnee ci sëriñ Tuubaa na ko ne ko na ñaan Mbakke kat daa mel ni tàng na lool. Sëriñ bi ne ko nañ jàng alxuraan te sàkk sarax. Borom Saam na ko jàng alxuraan sàkk sarax de ñun ñëpp a ko mën te xam nañ ko. Lañ bëgg mooy mu ñaan, ndax moom juboo na ak boromam te lu mu wax mu def ko. Kon moom it teel naa xam loola ci moom. Bi sëriñ bi sanc Tuubaa gi it te faddu faddoom googu nga xam ne ñu bari xamuñu woon fu mu nekk, dafa julli gee ba sëlmal, dajale ñëpp na damaa bëgg a waxtaan ak yéen seen waa ji. Sëriñ bi de li ma leen ci bëgg a leeral mooy moom de woowu leen ba ngeen ñëw mu door a wuti lu mu leen jox, waaye daa am lu mu leen jox ba noppi door leen a woo. Kon mboolem loo leen di sakku ji rek daje ne fi moom ba noppi mu door leen a woo. Mu di koo xam ne it sëriñ bi daf ko fonk, fonk goo xam ne feeñ na ci seeni jëflante, feeñ na ci mbindi sëriñ bi ci digganteem ak moom. Bi sëriñ bi nekkee ci géej gi nga xam ne booba ñu néew ñooy xam ci moom dara, Ci yenn béréb yi am na béréb yoo xam ne ba mu fa nekkee bokk na ca loola it ci digganteem ak sëriñ bi, cër bu rëy boo xam ne Sëriñ Touba jox na ko borom Saam. Loola taxoon na képp ku mës a jëf jëme ci moom loola feeñ ci, waaye moom it mës sa nungoo sàggane dara ci menn mbir. Am na lettre bu ko Sëriñ Touba doon bind boo xam ne ba mu ca nuyoo ba noppi daf koo caa tegal na ko na sa xel dal ci ne lépp luy nuru ñaawi teggin du bàyyi ko sama wet ak daggu bokk, loolu du ma sa doon sama mbir. Na seen xel dal ci ne damaa ne ci xalwa joo xam ne bu ma ca génnee rek bu soobee Yàlla da ngeen ma dégg. Bi sëriñ bi jógee ci géej gi it ba ñëw Daarul Manaan, xam ngeen ne ba ruuxale yooyu xewee ba tubaab yi yablewaat ngir jël siwaat sëriñ bi fii, tubaab yi saxal nañ ne am na ca 21 nit ci mag ñi ñoo xam ne seeni bakkan lañ joxe woon ci ne sëñ Tuubaa du dellu, ndax ginnaaw bañ ko génnee bu njëkk dañ ko tooñ, ñibbisiwaat na ci njabootam, 6 weer rek la fi def ñu bëgg ko yóbbu, balaa dem kat suñuy bakkan dañ koy ñàkk. Boo demoon ci archive national 21 leen bind, Maam Mor Jaara lañ ciy jiital, Sëriñ Mamar Jaara, Maam Thierno, Cheikh Gaawaan, sëñ Cheikh Maam Cheikh Anta Gaawaan, sëñ Mandoumbe Xabaan, sëñ Balla Coro, sëñ Modou Fadiama Ñang, sëñ Daaru Assane Ndiaye, Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye Ndiassaka, Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, Cheikh Issa Dieng, sëñ Marouba Guèye, sëñ Ahmadou Diop Paxa, sëñ Mababou Guèye, sëñ Adama Sall, sëñ Mouhamad Lamine Ndiaye, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Babacar Ndiaye, sëñ Mor Koumba Kane, sëñ Makhoudia Touré, sëñ Ahmadou Jigal, sëñ Aliou Touré. Ñii tubaab bi dañ ne woon sëñ ñoom ñoo lalu woon seeni bakkan ci ne sëñ bi du delluwaat mukk te jaaruñu seeni néew ba noppi. Ñu ne ko ko jiite nag mooy ka wax magam di borom Saam, moo ne woon kon sëñ bi du jéggiwaat. Kon gis nga ne la muy bokk bokk ak sëriñ bi it am na leneen lu wonewaat ci diggante ak sëriñ bi, waaye dañ caa tànn nag ne ñeent ñii ñoo ñi juróom ñii ñoo ca gën a ràññiku. Doon ko ne mbooloo lañ daa am ñu cerclé woon kër gi, nga xam ne lépp luy xewit mën naa dal ci seen kaw. Nga xam ne tubaab yi nee na ñi ci gënoon ràññiku mooy Maam Moo Jaara ak Maam Cerno ak sëñ Moustapha Sall Khadi Bawal ak sëñ ma Ndumbe ak sëñ ma Xuja Touré. Nee na ñii nag ñoom ñoo gënoon a ràññiku ci ne volontaire nañ ne doon ko ne balay dal ci seen kaw it day dal ci seen kaw ban jeex, waaye Sëriñ Tuubaa moom dutu génnaat fii. Loola day wone digganteem ak moom. Bokk na ci lay firndeel loolu it ci sëñ Tuubaa junj gu mu koy junj moom borom Saam ak wone ab tolluwaay bu nu am ñoom ñaar seen diggante. Kenn ku ko mës a gën a bari addiya ci Serigne Touba amut, ngir ak mën a jëfam, waaye ngir mën a laññee Serigne Touba. Te sëñ mu dem daana wax ne sëñ Touba la kenn xamul lu mu doon, waaye borom Saam mat na borom jamono, mat na sëkk borom jamono. Sëñ Touba nag la kenn xamul lu mu doon, waaye borom Saam mat na sëkk borom jamono. Nekkoon koo xam ne it jamono bu nekk ma ngay nemmiku sëriñ bi, bi sëñ Touba nekkee Jolof, bi Sëriñ Touba nekkee Njaaréem, béréb bu ci nekk. Am na bis ca Njaaréem sëriñ bi moo doon waxal boppam ci borom Saam. Boobu soxna Awa Bousso ngi toog, sëñ bi di nettali ay ngëneelam ak i tedd nga am ba yàgg soxna Awa Bousso jóg taxaw yëkkati kàddoom ca kaw na ko daa mel ni da ngay yàlla borom Saam di yonent bi. Sëñ bi ne ko ah xaw ma mooy yonent bi mu déet, waaye balaa kenn na jariñu ëllëg daa jaari fa moom. Xaw ma nag mooy yonent bi mu déet, waaye balaa kenn na jariñu ëllëg daa jaari fa moom. Kon sëñ bi wane na ne mënee suta jariñu ëllëg te jaariwoo ca borom Saam. Lay firndeel loola it mooy bokk na ca cëram yu rëy yooyu ko suñu borom jagleel mooy ñi nekkoon ak Serigne Touba niñ ko defoon ak cër yi ñu ko joxoon ak niñ ko waggare. Kàngam yi gën a mag ci yoon wi xamoon nañ lan mooy cëru borom Saam. Bokk na ca tur yi doom yi ñu ko tuddee ci ngay xam ñu ko ko tuddee fa mu tolloon. Xam ngeen ne ku mel ne sëñ Modou Lamine Gaye Firdawsi nga xam ne daana wax ne kuusi bàmmeel du ma tee fayub nuyoo, maanaam ku ma mën a nuyu noo mën a toll ma ne ci biir bàmmeel it kuus yi du ma tee ma fay leb nuyoo. Sëñ Tuubaa daana wax ne bari na ku ñuy tudd ak siwu ko ci we, moom xamoon na kuy borom Saam ba tax mu tudde woon ko doom. Sëñ Daaru Asan Njaay mi nga xam ne sëñ Tuubaa nee na la góor di jiitoo ci la ko góor di jiitoo ci yàlla doon lu muy jëf, coobare suñu borom lay doon. Sa sëñ Daaru daana wax ne ñaari malaaka yi ci mbagg de, mii di bind aw yiw, mii di bind safaan, xaw ma mii bindu yiw dana bind lu bareem déet, waaye mii bindu safaan du bind dara ndax du ma jëf lu ñaaw. Kon kooka it gis nga foofu jaar. Sëñ Modou Gueye jëm mooy nga xam ne ku ne xamul cëram fa mu toll, tudde na ko doom. Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine tudde na ko doom, muy sëñ Mbacke Fall mii di way jur sëñ Bachir Fall, nga xam ne sëñ bi ba mu koy batale dane ko day gor suy jaamu yàlla tey dundoo ñaqam. Sëriñ Saliou mas naa wax ne sëñ Touba de nee na moo ne lu ko nit defal man la waroon. Sëñ Saliou mas naa wax loolu ne borom Saam de sëñ bi daana wax ne lu ko nit defal man la waroon.
Sëriñ Gaawaan it tudde na ko doom, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ tudde na ko doom. Te Cheikh Ibrahima Sarr kenn ku ne xam na cëram ak tolluwaayam, doyoon na ci woowu melo, doyoon na ci rek moom it maam Sëriñ Sambay mii ngay dégg ak cëram bu rëy, sëñ Ahmadou Sakhir Mbay nga xam daana wax ne fa wàllu yee yam fa laa déparé, xam na kan mooy borom Saam ba tax mu tudde ko doom. Waaye bi sëñ Tuubaa bi keroog bi mu génnee àdduna yi, sëñ Tuubaa dafa wax ne lawla alquran wal hadis wa masalihul muminina ma ashtu laylatan wahida baxda wafaati axi Ahmadou Jaara. Ginnaaw bi ñu ma yëgalee ne borom Saam génn àdduna de, bu dul woon yéwénal mbiri jaam ñi, du alxuraan di addis, duutuma fanaan genn guddi ci àdduna. Ginnaaw ba ko ñàkkee, lu ma jaralati fanaan ci guddi amatul ci àdduna. Te sëñ Tuubaa lu tax lu ko jaral bàyyi àdduna wane ko ginnaaw ak yi ko ci Yàlla dénk ni mu toll, kooku na ab dayoom toll ak nam réyee kenn mënu ko misaal. Bokk na ca lay firnde loola it njabootu Sëriñ Tuubaa gi lañ wax. Cheikh Mahamadou Lamine Baara, li sëñ Maam Mor wax léegi da ko junj ci aw bayit. Sëñ Baaram Sëriñ Tuubaa dafa wax ne yabiitu yusalli suma yusbihu saima wa ma juuduhu illa ka amtaari waabilin. Nee na lu mu guddi guddi borom saama ngay julli, bu xëyee ma ngay woor, ak tabam nag moo raw asamaan su xottiku, day sotti ko rek. Nga xam ne kon day tabbi ci tatajaafa junubuhum anil madaaji' yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Boo ko doon wëri ci laaya jooju danga ko ca fekk. Mooy bu guddee bu nit ñi nelaw, borom saama ngay taxaw di naafile di wéetal boromam. Waaye bu nit ña xëyee nag ba dellu ci seen yitte, nee na it borom saam ma ngay saxoo ak koor ak wéetal boromam. Loola la muy jàngale mooy melo woowu. Noona la meloo nag mbooleem kum bokkal Sëriñ Mor Anta Sali it, booba cër nga amoon ci moom ci màggal ko ak wagar ko. Sëñ mu dem daana wax ne saakab nu balla habibullah abiduhu muhi layaali bi awrani sanniyati. Bokk na ci lay tegtale moom a mbirit. Am na bis maam Cerno borom daaru ñëw fi moom, bokkut ak yoon weneen yoon wi mu àndee sëñ Daam Fati Touré ak sëñ Yaasin Umi Jeng. Daa ñëw ci moom ba tàggoo jot, borom daaru ñëw na ko dañ doon ñaan lu bëgg a dellu. Borom saam na ko da ngay yëglu, da ngay ñëw ngir laaj ndigal wala da ngay yëglu rek? Mu ne ko fii nag béréb la boo xam ne kenn du fenn si yittee bopp, ku fi ñëw da ngay taaj, da ngay laaj ndigal. Maanaam béréb boobu laaj ndigal la, waaye kenn du fenn si yittee bopp. Am na bis boo xam ne it borom daaru dafaa ñëw ànd ak sëñ Daam Fati Touré ak sëñ Yaasin Umi Jeng. Ba ñu ñëwee borom saam jox leen warga, ba ñu tegee baraade bi, borom daaru moo ne bala ñoo xelli benn kaaskat na kenn ku nekk sadd yetti bayit ñu tagg ko borom saam. Sëñ Daam Fati Touré doy na ci cëram. Sëñ Mourou Moussa nee na daara kaamil yi ëllëg moo koy jiite, ndax bis dafa am ay naar yu ñëw seet sëñ Mourou Moussa, mu yabal leen ci armeel yi. Bañ ñëwee ne ko nun de la ñu jaaxal mooy riirum armeel yi ci jàngum alxuraan daa bari. Mu ne leen maasug Daam Fati Touré gi de ñoom de dañuy jàng alxuraan ci seen biir yi bàmmeel. Kon nga xam ne kooku ab cëram rëy na. Te ba muy tagg borom saam dane matxan li cheikhin faqihin faaxin alam yuli nada wa huda wal xayri ma naam saakal bakki yu lazi ma saara muxtafiya nahjal mutiya xafifi rusulul umam huwa allasi juuduhu bahrun yamujju lana nawaaluhu daatu faydin jàmmkal xiyam. Nee na sang boobu nga xam ne maa ngi koy tagg mooy faqih, maanaam bu dee dégg fiq, ku ñuy tudd di la tudd fiq, nee na borom saam dafa nekkut, waaye bu fa borom saam nekkee kenn du tudd kenn. Nee na mboolem borom xam-xam yi moo ca féete kaw, mooy borom tab ga ak jub ga nga xam ne day sottiku, mooy ka dajale xéewal yi ak ngëneel yi. Daan na mooy ka nga xam ne nag moo bokk ci koju Mbàkke, boo ko xamul mësta dañ ci di roy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy koo xam ne ak tabam it day sottiku ci noonu wet gu nekk. Sëñ ma Yaasin Umi Jeng it doy na ci cëram, daana wax ne gis sëñ Tuubaa baa ma dégg kàddu sëñ Tuubaa moo ma daqal bànneexi àdduna yépp. Nga xam ne bu ñu dajale woon alal yi àdduna yi jox ma, dajale jigéen yi àdduna yi jox ma, mu di bànneex, ma seen catul xaftaanu sëñ bi baa ma dégg baat bay dal moom ko daqal. La ruyatu cheikhi fi dunya wa kilmatihi ashha min al ghidi bil indi wa amwali. Loo ma mën a jox rek naa ko dégg kàddu ko sëñ ma Yaasin moomee. Mooy ba muy wax dane akrim bihi sayyidan qad xaasa min sharaf maa yasiju fikra anhum lahum fil kalam. In jitahu taliban jasal ataayi tajid kafayhi kal wabli fi sakkin wa fi karam. Man da'buhu xawfu rabbin xaaliqin samad muhyi layaali tabibul jahli wa saqam. Mu ne mooy koo xam ne ab sang la boo xam dafa teddoo, dafa lamboo ak sharafa ak tedd. Lam lamboo ci ngëneel borom Saam, nee na am xel la mënu koo takk. Daan na boo ñëwee fi moom ñu ne luy sa yitte, nga ne bëgg xéewal, nee na ñaari loxoom ya ma ngay sottee ko ca tab, boo ñëwee loo bëgg am ko. Mu ne buñ la laajoon kuy borom Saam, luy jikkoom, luy meloom, da nga naan meloom kat mooy ragal Yàlla mi ko bind ak dundal guddi yi. Waaye bu fekkoon ne réer am na docteur bu koy faj, nee na borom saama. Texee di xolit, nee na bu fekkee am na koy saafara, borom saama. Borom Darou Muxti ba mu jëlee Mam Cerno, te Mam Cerno yaakaar naa ñiy gëstu xam nañ ne way moom bokkuloon ci mbiram, bariwul lu mu ko def. Yaakaar naa doo ngay fetto la mu ca waxoon ak bayiti sëñ Mor Birama Jaxate Yii laa gisaatagul mu yii mu wax ci borom Saam, waaye nanguwuloon a wax sax ndax sëñ bi tere woon na ko lu mel ni bind jëme ci moom. Waaye ba muy wax dane nat buñ shahiru nada badin fadailuhu jamun ataayahu bal asqa min diyam. Nee na sang bu siiwa ngi néew boo xam ne ak tabam ñëpp ko xam ak baaxam. Daan na waame wuy sotti ko day boo doon gam-gam le tey ñu ne bët sebbi na asamaan say sotti ko, nee na nga di ko gam-gam leeg tabuk borom saam, nee na tabuk borom saam a ko yóbbu. Daana kon borom saam a gën a tabe awaame. Daana tallahi lawlaahu kunna fi safa jurufin arin walam yaltafit timsun min ali alim alhamdulillahi fi wifqi zamani bihi wa kaana suddu fi l wal ajam. Daana bu fekkoon ne du borom saam, nga xam ne boo ko doon misaal da nga naan borom dëru dana ki nu tee alku rek mooy borom saam, ndax danoo meloon ñu ne ci pindub teen boo xam ne daa bëgg a gawiku, la tee mu gawiku nag borom saam. Daana noo ngi sant yàlla nun ñëpp, lu nu tax di sant yàlla mooy bokk ak borom saam jamono, bokk gin bokk jamono moo tax ñu di ko sant. Daana sangu borom saam ni mu mel, boo demee ca ñu weex ñi mi arab yi doo ko gis nit ku ñuul ku mel ni borom saam it amut. Loola borom daaru moo ko waxoon. Kon ñu bàyyi ba fekk ñu war a dellu si waat incha allah.
Jërëjëf Sëriñ Gana Messere Muxtaar, kàddu gi am na solo lool ni ñu ko waxee woon léegi. Yaakaar naa leeral na lu bëree bëri ci diggante ki nga xam ne moo di Sëriñ Mamor Diarra ak ku tedd ki di Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba, waaye digganteem ak mag ñi nga xam ne nii ñoo teppoon ku tedd ki di Sëriñ Touba Cheikhul Khadim. Ba tax na xam naa li ñu cërale woon ci wàllu waxtu li ci des bariwul, kenn ku ne itam daañu fexe nga jotaat ci kàddu gi, mu nekk kàddu gi nga xam ne nii mooy nekk kàddu gi muy tëjee jataay bi, waaye poñ bi nga xamante ne bii tamit moom lay mujj faram-fàcc ci biir jataay bi. Waaye niñ ko waxee woon tey, jataay bi dafa am solo lool ci fànn yu bëree bëri, rawatina ci wàllu teewaayu kilifa diine yi nga xam ne tey ñoo bootu ci njabootu Maam Mor Jaara, waaye bootu itam ci yoonu murit. Waaye gannaaw bi ñu waxee woon léegi ne Serigne Cheikhouna Cheikh Penda moom mi ngi ci biir jataay bi, nga xam ne buñ ko limoon rek mu doy sëkk, waaye ngir firnde rek ne mboolem ñi nga xam ne ñoo di njaboot gi tey ànd nañu ak moom ci ndigalu Serigne Abdoulahi Mbacke yàllaay buur, ñëw teew fii teewlu ànd ak ñun waxtaan wi nga xamante ne bii dañ koo jagleel jëmm ju tedd jooju nga xamante ne dégg nañ léegi ngëneel ak xar baax ak mbaax gi nga xamante ne bii wax nañ ko ci moom. Gannaaw ab teewaayam kon moom ñu nemm ko teewaayu Serigne Abdou Karim Muxtaar, waaye Serigne Mouhamadou Yadali moom Serigne Cheikh Penda moom itam mi ngi ci biir jataay bi. Waaye Serigne Baara Mbacke moom Serigne Cheikh mu Serigne Baara Xuraje di suñu xarit di suñu Serigne, moom itam ñu ngi koy ziar bu wér, mi ngi ci biir jataay bi. Serigne Talla Mbacke yàllaay buur bokk ci njabootu Serigne Abdoulahi, moom itam mi ngi ci biir jataay bi, bokk ci ñi nga xam tamit taxaw nañ taxawaay bu am solo ci wàllu organisation bi. Ñu ràññee itam ci teewaay yi Serigne Mamor Mbacke Penda moom itam mi ngi ci biir jataay bi. Waaye tamit Serigne Mourtada Bousso mu Serigne Abdou Wadoud Bousso moom itam mi ngi ci biir jataay bi, ñu koy ziar bu wér a wér. Ak Serigne Ahmadou Mbacke Baara moom itam mi ngi ci biir jataay bi, mu Serigne Mor Soxna. Waaye ak Serigne Jiili Abdou Thiat mi ngi ci biir jataay bi, ak Serigne Mamor Mbacke ak Serigne Mamor Bousso mu Serigne Abdou Wadoud Bousso moom itam mi ngi ci biir jataay bi. Serigne Jiili Mbacke moom itam mi ngi ci biir jataay bi, mu Serigne Daam Mati Sourang mi ngi ci biir jataay bi. Ak itam Serigne Baara Beto moom bokk na ci ñi nga xam ne sax waroon nañ leen njëkkali, muy sëñ Baara moom itam ñu koy ziar bu wér a wér. Ak Serigne Ahmadou Mbacke Sidi Baara Khuraja, ak Serigne Jili Mbacke mu Serigne Sidi Baara Khuraja, ak Serigne Fallilou Mbacke mu Cheikh Sidi Baara Khuraja, ak Serigne Khadim Baara Khuraja moom itam Serigne Cheikh Khadim Baara Khuraja, ak Serigne Mamor Mbacke Ndokk moom itam ñu koy ziar bu wér, di suñu xarit di suñu wóolare, ak Serigne Mamor Mbacke kennal Serigne Touba moom itam di ko xam ne yàgg na ak ñun lool ci yeneen i barab, ñu koy ziar bu wér a wér, ak Serigne Fallou Ñanka, ak Serigne Mokhtar Modou Mokhtar, Serigne Fallilou Mbacke Jili Gànnaar, ak Serigne Dame Bousso Abdoul Wadoud, ak Serigne Hassan Mbacke Sam, ak Serigne Soy bu Mbacke Gànnaar, ak Serigne Cheikhouna Mbacke Touba, ak Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke Guédé, ak mboolem mbokki Mbusoobe yëpp ñu ngi fi. Bu ñu limee njumte mën nañu ca fekk, mais mën nañu wax ne ñëpp ñi nga xamante ne bii daal jataay bi soxal leen, rawatina ñi bokk ak sang bi gox bi, muy mbokki tund yëpp ñoom teew nañ fi. Moo xam muy mbokki jatara nga xam ne ku wax sancu Mbàkke wax jatara, waaye mbokki njóobeen ñi ngi fi, mbokki njaayeen ñi ngi fi.
Ak mboolem daal ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci tund yi ñoom ñëpp. Ci kanam tuuti dinañ ci ñëwaat, ndax am na ci ñoo xam ne nii danañ leen lim, ñi ngi ci liste bi nga xamante ne bi jot nañ ci. Waaye laataa ñu ciy dellusiwaat, muy ay kilifa yoo xam ne ñi ngi fi teew, ñu jéggal ñu, danañ ci ñëwaat. Ñu delluwaat ci ki nga xamante ne bi moo di Serigne Mbaye Ngiraan. Moom itam am na fu am solo foo xamante ne bi fi la duggee woon léegi ci ndorteli, wax taarix bi, wax itam digganteem ak Serigne Touba, ni mu feeñ jamono ak fi nga xamante ne bi fa la jaar ci wàllu xam-xam. Waaye ñàkkul loo xamante ne bi dana ko mën a delloo siwaat ci wàllu googu nga xamante ni fa la àddoo woon, mu jëm ci taarix ak lenn ci jaar-jaar yi sang bu tedd bi nga xam ne tey ji moom la ñu jagleel jataay bi.
Waaw kay, jërë ngeen jëf, tubaarkàlla. Jàmbaar ju tedd jooju ñuy waxtaane waral sunu jataay bi, te li ngeen ci wax lépp nekk ci moom, muy goo xaye géej la goo xaye mënee su koo ŋacc. Ku ne danga cey xuus rek fa nga ca toll, waaye fa ndox ma yem moom kenn xamu ko. Waa maa Sëriñ Mamar Jaara Mbàkke moom magi mag, moom na Mbàkke xewar lu mat 30 at, kenn jooyut, kenn jaaxlewut, mu taxawu ñëpp, yërëm ñëpp, waaye ñëpp wekk ko, ñëpp teg ko palaas, muy buuri àddina yi ak sëriñ si. Sanc na ñetti dëkk ñu rëy, gas fa ay teen. Moo sanc Saam ak Misra ak Ndokk. Dëkk bu nekk mu teg fa doomam muy topp Yàlla bu baax. Moo di magi Sayxul Kabiir Sëriñ Tuuba, nafa laaw bihima. Mënumaa lim ay ngëneelam. Moom Maam Moor, moom Soxna Jaara, moo dem Mbàkke fab fa Soxna Kanni Mbàkke bintu Ibra Kanni, am ca Soxna Faari Kanni Mbàkke, moo jur doomi Sëriñ Afe Buso yi. Mu teg ca Soxna Aminatu Kanni Mbàkke, moo jur doomi Sëriñ Afe Ñang yi. Sëriñ Mamar Jaara Mbàkke dem Curangeen fab fa Soxna Njaaye Surang, taawloo ca Soxna Mbàkke, ndey Sëriñ Muhammadu Soxna Mbàkke ibnu Mamar Buso. Teg ca Sëriñ Mamar Soxna Mbàkke, moom na Mbàkke 13 at gannaaw baayam. Mu teg ca Soxna Xadijatu Mbàkke, ndey Soxna Buso Mbàkke. Sëriñ Mamar Jaara dem Xulle fab fa Soxna Xureeja Xulle, taawloo ca Sëriñ Mamar Buso Mbàkke, moom na Saam 10 at faatu. Mu teg ca rakkam Muhammadu Lamin Mbàkke. Mu teg ca Soxna Roqayatu Mbàkke, Sëriñ Mamar Roqaya Buso moo ko yoroon. Sëñ Mamar Jaara fab Soxna Pend Buyo Ba, am ca Soxna Màggat Mbàkke ak Maam Xasta Mbàkke ak Sëriñ Seex Mbàkke ak Soxna Seynabu Mbàkke. Sëriñ Seex Mbàkke moom mi mooy wayjuru Sëriñ Seyxuna Mbàkke mii toog ci jataay bi, moo tax ñu naan Sëriñ Seyxuna Mbàkke moom Sëriñ Seex Pend Buyo. Sëriñ Mamar Jaara dem bu soobe fa Soxna Astawaalo Buso, am ca Seex Astawaalo, moom na Misra 4 at, moom Mbàkke 5 at. Sëriñ Mamar Jaara dellu Xulle fa Soxna Atta Xulle, am ca Sëriñ Seex Atta, chef de village Mbàkke Bawal. Moo teg ca Maam Balla Mbàkke, moom Misra, borom tasawuf la. Sëriñ Mamar Jaara dem Ñooro fa Soxna Mareema Ba, am ca Soxna Astu Mbàkke, Alaaji Muhammadul Mamoun Mbàkke moo ko yoroon. Mu teg ca Soxna Mariama Mbàkke, Alaaji Sëriñ Tàkko Mbàkke moo ko yoroon. Mu teg ca Soxna Xadijatu Mbàkke, Alaaji Mamar Faati Touré moo ko yoroon. Mu teg ca Maam Asta Mbàkke, Alaaji Ibrahima Dia moo ko yoroon. Sëriñ Mamar Jaara dem ci ngeen fa Soxna Xadijatu Jeng, am ci Sëriñ Ismaahila Mbàkke, teg ca Sëñ Maxtaar Mbàkke, teg ca Soxna Kanni Mbàkke. Ndaam la nekkoon kër Sëñ Madu Astaloo. Sëriñ Mamar Jaara dem Ngéy Ngéy fa Soxna Awa Géey, am ci Sëriñ Maxtaar Mbàkke Awa Géey ak Sëñ Mahmoud Awa Géey ak Sëriñ Abdou Xafoor Mbàkke mu baax ma. Sëñ Mamar Jaara dem Ngomeen fa Soxna Aysatu Ngom, am ca Soxna Faati Mbàkke, moom lañ joxoon Sëriñ Mamadou Mbàkke, mu amoon ci Sëriñ Xaadim Mbàkke mi daan waxtaan ci Xaadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla dolli leeram. Mu teg ca Sëriñ Mbàkke. Sëriñ Mamar Jaara Mbàkke dem Lappe fa Soxna Faati Touré, am ca Sëriñ Abdou Latif Mbàkke. Mboolem ñii ñëpp seeni sët teew na fi ak seeni doom, yàlla nañ fi yàgg a teew ci barkeb seen maam ju tedd ji di Maam Mor Jaara magi mag. Maam Mor Jaara ñu waral sunu jataay bi.
Jàmbaar jooju nga xam ne ni ko ñëpp xame, jàngal na Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba rakkam ji, yaakaari jaam ñi. Bu ca yemoon mu doy képp. Loolu demal ca Irwa u Nadim, téere sëriñ Mamadou Lamine Diop Dagana, da nga fekk sëñ Mat Lamine bind ko fa, da nga fekk mu naan li anna axaaxa saxi Muhammad Jaara kaada inda baxlil mushahina xaaraja quryatim xaaraja xaryatim rubbama yaatiyam kusoo maw shahran aw shahrayni. Sëñ Touba daana ñëw fii fi Maam Mor Jaara am fi weer neem wala yaari weer. Maam Mor Jaara yor ko di ko toppal alquraanam, di ko won sew-sew yi ci nekk ak xóot-xóot yi. Su ma yarjihu fii Saalum is fii Saalum ayaamal mujahidi ma ba jamono yooya ña nga Saalum, mooy jamono yi ma ba di jaar. Jàngal na Sëriñ Mbàkke Buso bu muftiw yoon wi, su ca yemoon mu dem mu doy. Ki nga xam ne El Hadji Malick Sy wax na ne mat gi borom Tuubaa mat ba du moroomam kenn, su fekkoon ne amu ci moom El Hadji Malick benn tegtal bu dul jébbaluk El Hadji Mbàkke Buso ci loxoy sëriñ bi, nee mu doy ko sëkk, ndax yaakaaroon na ne El Hadji Mbàkke Buso xëjul ci loxoy kenn, daa war a yor yoonu boppam, ndax xam na ko, ñoo bokkoon daara di jàng. Kon li mu xam ne ni ci sëñ Mbàkke Buso mu dem di jox ay loxoom sëñ Bamba, kon doy na ko sëkk ci ne sëñ Tuubaa moom amul moroom. Loolu it boo demee ca Minanul Baaxil Xadiim, téere sëriñ Basiiru Mbàkke na fa ala barakaat yi, da nga fekk sëriñ Basiiru ko ci bind, ma nga naan wala xad saddaqa abibahu Alaaji Malik Si sayxu Tijaaniti fii Sénégal is xaala fii xaqi an ndaw lam yakun dalilun ala kamali sayxina radiyallahu anhu wa anna bi jaayi ila sidqu aqidata Mbàkke Buso fiihi wa suluku maa maarifatihi lahu la kaana kafaahu hujjatan. Kon nee na mu doy ko sëkk moom aw lay ci xam ne Sëriñ Tuubaa amul moroom, ndax sëñ Mbàkke Buso daal yaakaaroon ne xëjul ci kenn, te sëñ Mbàkke Buso moom mii nag Maam Mor Jaara jàngal na ko. Demal ci marché sëriñ Mbàkke Buso ba tey, sëñ Moussa Ka moom it ma nga ko naan, da nga fekk muy wax naan ci yooye at Alaaji Sayxu Buuso laxasa Saalum ñëw a Bawal di duusu ànd ak sëriñ Mbàkke, ñu jaari Mbàkke ngir sàkku alxuraan ju ànd ak barke. A Sayxu Mamar Jaara moo leen tooral boobee ko fay kàng fóore moo lay seetal, ma nga taree fa Sayxu Mamar Jaara tërbiyoo fa Bamba muurey daara. Moom Mamor Jaara toor mooy ala sàddala mawun fii ba ma fii maa bañ laale ya un. Waaw, alaa yi des du sàdda, fii maa yi ci des day laale. Wala nga ne jekkalaat tey laam juróom min baqliha laan min baaliha nisaay wa asa bahlin huut baalan baam wa maa xalee ca loxee. Wala nga ne yoona sadda juróom, ummi yoona laan, ribbi yoona imran, xawaari yoona yaar, maidatu safi maahili yoona ca mutafifiin. Maam Mor Jaara jàngal na maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Demal ci marché yëpp maam Cheikh Anta ba tey, sëñ Moussa Ka ma ngi koy wax naan ca mooma xat la Bamba fab Cheikh Anta jébal magam sëriñ Mamar muy sant ay sayxu Mamar Jaara baayab taala jàngal ko laxlari ak risaala. Kon maam Mor Jaara tariloo na alxuraan maam sëriñ Afe 100 guddi, 100 guddi, guddi gu ne sëñ Mamar Jaara toog di déglu rakkam ja maam sëñ Afe, sëriñ Afe tari alxuraan. Loolu moo tax maam sëñ Afe meloon ci alxuraan noo xam ne kenn mënu ko. Moo tax gànnaar bañ fa nekkee weeru koor di teru, sëñ Tuubaa woo sëñ Afe ne ko bu weer wi feeñee yaay jiite alxuraan naa fi léegi. Naar yépp di wax naan sëriñ bi nee na kawri bi moo ñuy jiite, ndax borom der bu ñuul dana nu mën a jiite nun sëriñ yi taxaw ci sun kanam di tari alxuraan. Waaye ba waxtu wa jotee ba sëñ Afe taxaw ci seen kanam ba yëkkate alxuraan, naar yi dañoo mujj di dagg seen kawar, seen njañ yi di xus di yuuxu, ndax mësuñoo gis alxuraan ju neexee noonu, mësuñu koo dégg. Waaye fekk na boobu Maam Mor Jaara ci moom la jàng jaar ba jàll. Kon waxtu wi mel na ne dafa agsi, moo tax kon noo ngi taxawlu foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Mbaye Ngiraan, loolu day firnde leer rek li nga xam ne sëñ Gana doon na ko wax léegi ak sëriñ Mamor Mbàkke xam sa diine, muy may yi nga xam ne suñ borom may na ko, waaye ngëneel yi nga xamante ne bii làmboo woon na ko, ndax sang yu tedd yi nga xam ne yëpp tudd nga leen fi, kenn ku nekk mu am lu mu def ci yow ci wàllu alxuraan. Loolu mooy won ne liggéeyal na suñ borom liggéey boo xamante ne bii liggéey bu kawe la, waaye ab cëram itam foo ko natt ci kawe gu mu kawe weesu na ko. Waaye li ñu cëraloon ci wàllu waxtu ñu ngi koy xayma ci 10. Suñu caméraman yi ñu ngi koy wax, ñu ciy njëkkante wàlle di leen gërëm, mu di sëriñ Ousseynou Mbodj, feggoo woon ak sëriñ Jibril Khoule, sëriñ Jaafar yi moom itam di suñu xarit boo xam ne nii bu yàgg ak ñun ci liggéey bi la. Waaye ñuy fàttali ne léegi ne sëriñ Abibullahi Mbàkke Modou Cheikh moom itam bokk na ci ñi nga xamante ne bii waroon nañ leen lim léegi, waaye ñu jëloon ko. Du ñu def rek lu dul delluwaat ci sëriñ Maam Mor moom itam mu am 5 minute, ñu dellusiwaat ci sëriñ Gana moom itam, su ko defee mu tëj ñu yëkkati jataay bi.
Sëriñ bi, dégg nga li nga xamante ne bii Sëriñ Mbay Ngiraan léegi fi la daanele, muy ngëneel yoo xam ne Sëriñ Mamor làmboo woon na ko ak tawféex goo xam ne ñu bëri sax ba ci ku tedd ki di Sëriñ Touba Cheikhul Khadim, lu jëm ci wàllu jàng ak jàngale jëflante na ci ak ñoom, muy lu am solo loo xamante ne bii rax ci dol itam yaa ngi bàyyi woon fu am solo foo xam ne digganteem ak Serigne Touba, kennal gu mu ko kennaloon, fonkonte gu ñu fonkonte woon, te loolu yaakaar naa bokk na ci sababu jataay bi, ndax dañuy wax ne ñoom ñëpp tey koo ci tagg ci xam-xam, ci ay jaar-jaar, ci lu mu mën a doon, boo ko taggee ci bëgg Serigne Touba rek, yaakaar naa matale nga ci lépp. Kon sëñ Mamor, ñu joxaat la kàddu gi.
Bismillah. Kon xam naa fi ñu daanele rek mooy ci mën a jàngaleem googu ñuy wax. Ni mu daa jàngalee ci xam-xam, noonu la daa jàngalee ci waxi wolof, di ko leeral ni ko Sëñ Tuubaa daa defee. Dafa am kilifa yu ko mas a siyaare si, muy sëñ Daam Abdourahmaan Lo ak sëñ Mbàkke Buso. Ñu ko siyaare bay tàggu ne ko dana bëggoon ku nu dénk. Maam Mor Jaara bind doole ñetti laa, ñu bind ñetti laa, mu teg baaraam ci laa la genn laaj njëkk ji ne noon laa raaxata fi dunya, mooy àddina ab noflaay amu fi, ku fi bëgg a noppalu yaa nar a sonn. Laqad xalaqnal insaana fii kabadin, suñu Boroom moo wax ne doomu aadama ci coono la leen bind. Ñu ne kon nu ñu def? Mu ne danga gannaaw sonn mënta ñàkk, da nga fexe ba sonn ci lu ko jar. Teg baaraamam ci laaj yi ci topp ne laa najaata minal xalqi, bindeef yi kenn mënta mucc ci ñoom, ko wax ñu def, ku waxut ñu def, maanaam ko def ñu wax, ku def ñu wax. Soo defee mbaa nga wax dañ ko yokk ba mu bari ñu tasaare ko, soo defut waxoo nag ñu sosal la tasaare ko. Kon si mucc mu ne kon nu ñuy def? Mu ne dangay tànn ña baax nga ànd ak ñoom, dangay ne ci la nga war a nekk, tànn ña baax nga ànd ak ñoom, ña cees nga jox leen sa gannaaw, lu ñu wax baax na. Teg baaram ci laaju mujj ji ne laa firaara minal mawti, dee kenn mënu koo daw baraw ko, faaw day ñëw. Mag day dee, ndaw day dee, góor jigéen kenn du des, ndax suñu Boroom newoon na dee mi ngeen di daw, fa ngeen daw jëm foofa lay jóge dajeeg yéen. Kon mooy su jëm mucc. Sëñ ba jaxat newoon na dee daw ko dum xel, muslu ko dum xel, faw mu teeral gaalam fi sag wet. Bul ko dawee xel, dee ko daweem xel, soo ko dawee xel mu sànni law yat. Kon faw mu ne kon ñu ko lu ñu def na mooy dangay fexe ba buy ñëw fekk li la Yàlla gërëm. Loolu nag sax ci képp moo ko mën a may. Gannaaw waxtu daa jeex na, kon ñu jeexale kon ci màggal gi. Kon ñu xam ne màggal gi incha allah mi ngi war a doon altine bii di ñëw di 15 ci kor wi, dëppoog le 10 juillet incha allah. Waaye balaa booba nag samedi jii di ñëw am na conférence bu am solo bu Seydi organisé fii ci penc mi bu 21 heures jotee incha allah. Ki war def waxtaan mooy Serigne Maodo Dieng. Tom bi muy waxtaanee mooy at tawassulu ala daw il kitaab wal hadith, ala daw il kitaab wa sunna. Maanaam tawassul mooy jokk gi nga xam ne moom la ñuy wax, maanaam ban wàccuwaay la am ci alxuraan ak hadith ak sunna, ndax xam nga ñu bari dañ ko weddi di ko garaawal, waaye tawassul daal nan la ko alxuraan jàngale ak nan la ko sunna jàngale, loolu lay waxtaan incha allah. Bu ca suba saa it bu ñu defee kon bu ca suba saa it am na umse chanriya boo xam ne waykat yi dañ teew fii ci penc mi def ay way yu am solo yépp jëm ci Maam Mor Jaara incha allah. Ca bu ca ëllëg saan di màgg incha allah mooy nañ ko baaxoo defee, mooy yendoo jàng alxuraan, jàng alxuraan, jàng xasida, def lépp lu baax, yendoo ko ba guddi. Waa Sëñ Balla Coro lañ ko darajaal ren incha allah. Conférence bi ren Sëñ Balla Coro rakam ju tedd joojee moom lañ ko darajaale incha allah. Mooy te ñu di ko bàyyi xel ñëpp. Kon nañ bàyyi xel kon conférence bi, umsiya chanriya bi, waaye bàyyi xel màggal gi. Sëñ baa ngi woo ñëpp, bëgg ñëpp teew, kenn ku nekk am pas-pas bu rafet ak yéene. Ku ñëw te sa pas-pas rafet, sooy dellu da nga mujj doo yóbbaale benn bakkaar incha allah. Kon ñu ngi ci woo ñëpp ak seen xel.
Jërëjëf Sëriñ Mamor Mbacke xam sa diine ci leeral yu am solo yooyu, rawatina ni nga xamante ne bi atum ren noonu lañ fas yéene doxale bis boobu.
Nga xam ne borom la ñuy waxtaane tey jii, jagleel ko jataay bi mu di plateau spécial boo xamante ne bii ñu ngi ciy gërëm nag mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi, rawatina kilifa yi nga xam ne ñoo ñu fi yebal. Waaye sëñ Gana, niñ ko waxee woon léegi, liñ ñu cëraloon ci wàllu waxtu daanaka mat na, ndax xam naa li ci des sax mën naa am yées na 5 simili, waaye nga am fu am solo foo xamante ni fa nga tolloon, xam naa foofu rek lañ lay jox nga tëjee, ndax sànq leeral nga bu baax a baax mag ñi nga xamante ne bii ñoo jamonoonte ku tedd ki, yaakaaroon ko, jaayante woon ak moom, ni nga xam ne noonu lañ fonke woon jàmbaar lislaam ji nga xamante ne moom la ñu waxtaane, ba ci ñi ëpp ci ñoom tey jii jël ci seenu njaboot dippee ko ko ngir taasu ci barkeem, waaye tamit ngir xeeñtu ay jaar-jaaram, mu nekk lu am solo loo xamante ne bii yaakaar naa foofu ngay daaneele.
Jërëjëf Sëriñ Mor Joxaane, ni nga ko waxee, kilifa gu mag gi nuy waxtaane di ko fàttaliku, te kenn ku nekk indi ci ay seere. Sëriñ Mbàkke Buso mu baax ma dafa waxoon keroog bi mu génnee jamono, ba mu ko tiimee, dafa wax ne ginnaaw bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko ba léegi, ku tedde nii teddaatu fii, ku tedde nii borom Saam tol noonu. Kon te sëñ Mbàkke Buso ku ne xam na nam tolluwaan, waaye doyoon na ci rek. Cheikh Amadou Fadal nee na barab bi ñu denc borom Saam day puukare woo yeneen barab yi ki mu ëmb, te da leen a gën a kawe ngir ki ne ci biiram, te loola doy na ci weneen melokaan ak tolluwaay boobu. La bindkat ba doon wax ne yaa man yaruumu xidan yanuumu xaabal karimu xayra jawaadi, yow mi nga xam ne da ngay sàkku am koom mu sax, nee na ku tedd ka dem na, aji tab ja it dem na, mooy ka nekkoon wéeruwaay way ñàkk yépp, muy borom Saam, nekkoon sàqum képp ku am yitte, waaye mooy ku gën a kawe ci jaam yi. Kon kooku nu Yàlla séddoon, nga xam ne damay wax ne li waa jamono war a dégg mooy bokki sëñ Tuubaa yi dañ leen a war a gën a waggar, te gën a gëstu, te gën a xàmmee, te gën a moytu. Ginnaaw ëpp taalibe moo fi ne sëñ Tuubaa defalul benn jàmboor lu mu defalul mbokkam. Loolu ni nga koy misaale mooy koo gën a jàpp ne moo gën a màgg te santu sëriñ bii, bu yeggee ci jataay bu santu borom sëriñ sëñ bi nekk, sa mbaxana dana dañ da nga raam. Kon li sëñ bi defali bokkam defalu ko kenn. Sëñ Cheikh Jëmb Fall mii fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall, li muy rëy rëy daraja, doo ko gis mukk mu toogandoog Cheikh Sidi Muxtar ci kaw. Kon nag ginnaaw loo mën a amit, boo ñëwee ci kook sëñ bi mooy féete kaw, nañ bàyyi xel ne sëñ bi ay bokkam la jëkk a defar ba noppi. Da cee mas a yeete nag, xam nga dañ naan sëñ Tuubaa nee na na ngeen ma, dafa mas a dajale bokk yi ci njaareem ak taalibe yi, daan na yéen sama taalibe yi na ngeen ma rus ci sama bokk yi, yéen sama bokk yi na ngeen ma moytu sama taalibe yi. Waaye daa am beneen jataay bu gën a tar boobu, boo xam daa waxal boppam ne moytu leen ma ci sama taalibe yi, sama bokk yi. Am ci mag ñi ko ne ko Mbàkke tey de yegg nga ci di tëkko, mu ne waaw, ngir ne sa bokk yi ku leen defal lu baax, moo xam mën na noo fay, moo xam mënu noo fay, moo xam nar na noo fay, moo xam naru noo fay, waaye bu ma leen di fayal duñ ko yëg, waaye bu ma leen di fayal duñ ko yëg. Waaye ku leen def lu jaaduwut it, moo xam nar na noo fayu, moo xam naru noo fayu, moo xam mën na noo fayu, moo xam mënu noo fayu, waaye bu ma leen di fayul duñ ko yëg. Kon Serigne Touba ay bokkam la jëkk a defal. Cheikh Ibrahima Diop nee na alam tara anna Allaha ataahu rutbatan aqaaribuhu taalu biha wala baaxid. Kon defar nga say bokk, defar ay jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp sa njàmbur. Xam nga mosagoo dégg ñu ne doomi ñu ne sëñ Saliou doomi sëñ Touba la ci sayir, xam mosoo ko dégg. Sëñ Blaat doomi sëñ Touba la ci sayir, mosoo ko dégg. Maam Thierno rakki sëñ Touba la ci sayir, mosoo ko dégg. Kon kay borom sàmm magi sëñ Touba la ci sayir wuti ci dara. Ginnaaw mën ngaa am kun ne doomam te du ne sayir. Xam nga yooyu yëpp maanaam ñàkk a xam sëriñ bi la, ndax sëñ Touba lu mu tànn moo ko tànnal boppam. Ixtaara maxtaarahul muxtaaru ni'ma lahu faxtaarahu waxu muxtaaru muxtaaru. Kon moo tànn bokk ak borom saam soxna Jaara, tànnal boppam it borom saam féete ko ci mag. Bu ko neexoon néeg bu muy wàcc kenn du fa jaar, ba muy bokk ak kenn leen. Bu ko neexoon ku mu bokkal moo lay féete ak mag, sëñ Mbàkke Anta ko féete ak mag. Kon nañu bàyyi xel loolu te gis nga aal ak kennal sëriñ bi daa am yoon wu muy tege. Sëñ Tuubaa saa yu defee dara nga nuru ci ne nangam rek ak jaaxle. Te bokki sëñ bi damay faral di wax ne xam nga bu ne kaddu gee fa la sëñ bi wéeru, kaddu gu sëñ Tuubaa wéeru des koy barbar di ko rang naan cay kaddu gi. Bu nit faatu woon ñu soolaale ko dagg morso sëñ bi, da ngay dégg ñu ne diw de texe na, ndax kaddu ga sëñ ba wéeru woon ca lañ xool li soolaale ko, ratuk sëñ ba ca lañ ko sàngaale, diw de faw mu texe ndax daldi sëñ bi lañ ko soolaale. Léegi dereti sëñ bi gën a foor yooyu yëpp.
Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, keroog bu ñu faatee Hamza ca Uhud, xarub xolam boqi ko, yëy ko, buusu ko Rasulullah. Xanaa ka ko doon def lu bon a ko tax a jóg, waaye toqi-toqi deret yam wanaa suwaale tam bokk ci sharafa gi, loolu ko yóbbu àjjana. Ak la muy def def lu bon rek, deret yi jam bon lu moo ko yóbbu àjjana. Kon deret yi sëñ bi dañ koy waggar, nañ xàmmee. Nee naa wannub kaamil taxut a dem àjjana, wannu 70 Jaalibatu Maraaxib bi taxut a dem àjjana. Dañuy jiital sëñ bi ku njabootam ba noppi, lu ñu cay teg door ko caa teg. Bu ñu ko defee, fu ñu bëgg a yegg yegg fa, ndax ginnaaw taalibe bi sëñ bi da nga koy puukare woo, te loo ca am sante ko Yàlla. Bu nee diw kennal sëñ bi nga tiitaroo ko, diw taalibe bi sëñ bi nga tiitaroo ko, diw mbokkum sëñ bi nag. Kon ku ko amul da nga koo amul. Te borom saam mii li mat di waxtaane la. Gis nga yoon wi ñin gën a réere ci la bokk, te fañ ko teg mooy ñàkk a xam. Léegi-léeg nga dégg nit ku ci nettal loo xam ne boo ko laajoon foo ko jëlee du la ko wax. Yoon wi du yoonu parparloo. Sëñ Tuubaa ku mu xës tànn moo la tànnal boppam. Maam Mor Jaara la tànn ngir loolu jubu ko ca. Def nañ ko fi jataay boo xam ne dañ ko waxtaane ngir ñu waxtaane loolu am ci jataay boobu fa la fekk seen jaaru mi am ko jóg ne ma man de mosuma xam ne borom saam fii la tolloon. Ma ne ko noo koy xamee, ndax yéen ginnaaw lu leen neex ngeen di déglu te doo leen déglu la ngeen war a dégg, te koo fi dégg am nay bokk amul njaboot, loo ca bëgg a xam demal. Boo demee Mbakke ne leen borom saam laa bëgg a xam, nu wax la kuy borom saam, nu mu bokkee ak sëñ bi, nu mu doon jëfe. Kenn ne la moo jëkk a liggéeyal sëriñ bi, kon teel naa xam lan mooy cërub Sëriñ Tuubaa. Waaye Sëriñ Tuubaa teeloon naa xam lu dul cëram ak fam ko tegoon ci cër, nga xam ne waggar ko bu ma saa yónnee ci moom sax danaan ki ko yónni bu ko jiitu ngir di ko fitnaal, te boo eggee da nga naan ko bu féexee soxla naa ko. Kon daw ko soññi ci menn mbir. Kon nañ jàpp loolu. Noo ngi sant bokk yi bu baax ci jataay bi, di ñaan Yàlla suñu borom sàmm leen te yàggal leen fi. Xam naa bokk yi moom danañ ma gën a jéggal bu baax. Ginnaaw doomi sëñ bi sayir amut daal, rakki sëñ bi sayir amut, magi sëñ bi sayir jarul di wax, nañuy wax rek la ñu war a wax lu ci nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëñ Gana, ñu koy gërëm bu baax. Kàddu yooyu mu tëjee am na solo lool. Waxtaan wi sax xëy na waxtu wi moo ñu dab, waaye mënoon nañoo wéy ba ci kanam, ndax ku toll ne Serigne Mamor Diarra waxtaane ko ci benn jataay rek yaakaar naa warta mën a nekk, ndax koo xam ne dundam gépp daf koo sànk ci liggéeyal suñu borom, dundam gépp daf koo sànk ci jaamu Yàlla, yaakaar naa benn simili bu ci nekk rek doy na ab jataay. Waaye nag mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, yéen ñi nga xam ne yéen doon bàyyi xel jataay bi fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew di ko teewlu. Di dellu di gërëm bu baax Serigne Fallou Ndoye, ñoom Serigne Jibril Khoule, Serigne Jaafara, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ak Serigne Ousseynou Mbodj. Di gërëm itam Serigne Mbacke Faye mi nga xam ne lii ci moom la soqi ko jaar ci Serigne Cheikh Balla Samb, Serigne Mbacke Mbodj, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax. Waaye nag ñu jox Serigne Modou Ngom, su ko defee moom itam mu tëj jataay bi ak xasida, firndeel rek itam liñ fi wax léegi ci ni nga xamante ne bi noonu la meloon ci xasida yi, waaye dégg gum ci doon dégganteeg Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, muy lu am solo loo xamante ne bi yaakaar naa kon loolu la ñuy tëjee jataay bi, jox Serigne Modou, su ko defee mu yëkkati ci ay bayit ñu tàggatoo ko mbokk yi nga xam ne nag ñooy bàyyi xel Touba TV fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew.
Barke Serigne Touba. Ma fab galañ tëgg saa junjumi tëgg mu foor ba ñëpp wuy si ma wax xar baaxi Sëriñ Mamar Jaara. Ma fab galañ tëgg saa junjumi tëgg mu foor ba ñëpp wuy si ma wax xar baaxi Sëriñ Mor Jaara. Ku umpule ay mbiram déglul tey ma wax la ci tuuti ngir xam ko yombul, lu waay xam-xam ci moom dese boor. Kuy xamle ay mbiram dootoo na bu waaju ko xam, gën ay mbokkam raw ay kemam ba mujj di buur. Yàlla ak yoneen bee la xam, Sëriñ Bamba rekk la am, yow fa asat lan la tànne ngir nga gindi ñi réer. Allahu min kulli karimin akramu manaamoon xaadal loo takaramu adim loo kulla kaan imaani wala simin ihsaana li rahmaani wajubi sukri bila kufraani tuufa Isa bawma niraani. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Serigne Modou Ngom, ñu koy gërëm bu baax. Yaakaar naa loolu mënutoon a ñàkk ci jataay bi, waaye gannaaw bi mu yëkkatee bayit yooyu jëmale ko ci jëmm ji sell ji nga xam ne tey jii wax nañ leen ko, plateau spécial la ñu ko jagleel. Waxoon nañ leen ci ndorte itam ne jataay bi Serigne Cheikhouna moom Serigne Cheikh Penda mi ngi fi nekkal fi Serigne Abdoulahi Yàllaay buur, waaye yore nag kàddu njaboot gi, loolu moom di lu ñëpp xam. Kon dañu koy jox rek moom sëriñ bi mu ñaan. Xam naa njëkk ñaan gi sax mën naa yëkkati ay kàddu yu soññee.
Wala kàddu yoo xamante ne bii jóge na ci kilifa gi nga xam ne moo jiite njaboot gi, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, mu di Sëriñ Abdoulahi Yàllaay Buur. Su ko defee nag ñu delloo antenne bi, dig leen daje ci màggal gi ak bépp xeetu programme boo xamante ne bi dana fi am rek. Fas nañ ci yéene def suñ kéem kàttan lu jëm ci wàllu couverture médiatique bi. Kon mbokk yi, ñu jébbal kàddu gi Sëriñ Cheikhouna Cheikh Penda.
Di jottali nag nuyoo ak mbégte mu Sëriñ Abdoulahi Mbàkke Yàllaay Buur mi fi toog jataayu Mamor mu Soxna Jaara. Di ñaan Yàlla sa Borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér te yàggal ñu ci ginnaawam, boole ñu ak moom liggéey bi muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Mor Soxna Jaara, ñu fekke lépp ba mel ni mu ko bëggee, ñu bëggee ko ni te muy na gënal si Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi. Sëriñ bee ngi leen di nuyu bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax te di leen sant, di santit kilifaam gi di Cheikh Seydil Muxtaar, di ñaan moom it Yàlla sa Borom yàggal ko fi te boole leen defal jàmm, defal ñu ko ñun dongo yi. Mu mel ni waxtaan wi nii nga xam ne ni lañ ko tàmbulee ak nii mu àggee lépp mi ngi dugg ci nopp sëriñ bi, mi ngi koy dégg te bég na ci, ndax kenn ku nekk ci yéen, muy Sëriñ Mbay Ngiraan ak Sëriñ Gànna Misra ak Sëriñ Mamor Mbàkke mi nga xam ne doomam la tey xamle diine. Kon taxawaay bi nga xam ne taxawee ngeen ko ak waxtaan wi nga xam ne def ngeen ko, sëriñ bi nee na bég na ci lool, xolam sedd na ci, te it rafetlu nañ lépp ndax matale na te jombul it lu waxtu wi gënoon a guddi itam waxtaan wi gën a jàll te gën a yaatu, ndax xam nañu ne xam ngeen ci moom lu ngeen mën a wax, te moom it jëf na lees mën a wax, yor na it dayo baa xam ne mënees na cee wax ba ñépp mën cee jariñu. Waaye ginnaaw temps rajo la am fu mu war a yem, kon buñ ci àggee rek waxtaan wa day war a àgg ci mat. Waaye gëm nañu ne ni mu waree woon defe ngeen ko ci liñ doon sàkku itam doon ko taamoo ci yéen it gis nañ ko. Kon sant na leen bu baax a baax, muy ñaan ngeen daje ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa ak loolu Sëñ Mor Soxna Jaara. Di santit Sëriñ Mbackiou Faye ak ñi mu bokkal di liggéey ñépp, ndax taxawaay bii nga xam ne taxaw nañ ko, déplacé wu dikk ba fii ngir liggéeyal Sëñ Mor Soxna Jaara, liggéey bu toll ni bii ñu ko liggéeyal. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan yàlla nañ ci daje ngërëmul Sëriñ Touba, daje ci ngërëmul Sëriñ Mor Soxna Jaara. Ndax kat ni ma koy waxee waxtu wu nekk, rajo yii nga xam ne tey moom la ñu am, ñu yor liggéey yii di ko liggéeyal Sëriñ Touba, ba ko Sëriñ Abdoulaye di tudd yàgg na lool, waaye fekk na booba looloo ngi ñëw, te bii benn la ca rajo yooyee. Kon nañu ñaan ci kàttanu sa Borom mu gën a yokku, waaye ñoom ñi ko yorit ak ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey ñëpp, muy techniciens yi ak journalistes yi ak caméraman yi ñëpp, yàlla na sa Borom defal leen jàmm ak tawfiix ci barke Xaadimul Moustapha. Mu mel ni itam lii sëriñ bi wax, liggéey yii nga xam ne ñu ngi koy liggéey nii nga xam ne ni lañ taxawee fii di ko fi def, ña nekk ca bitim réew it taxawaay yooyu am nañu ko di ko liggéeyal Sëriñ Mor ci bisam bii. Ndax tey léegi rek Sëriñ Fallou Mbacke moom Sëriñ Cheikh Atta woo na ma ak njaboot gi nga xam ne ñoo bokk nekk foofee yépp, muy Sëriñ Baara Thiam ak ñeneen ñi ñu àndal di liggéey. Taxawaay bi nga xam ne taxawee nañ ko foofa di ma ko yëgal ngir bëggit ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii ñu maase ci xam ne liggéey ba ñuy liggéey rakk la ci liggéey bii nga xam ne moom la ñuy liggéey fii, ba kenn ku nekk sa njaboot ya fa ne nga gën leen a soññi, ñu gën leen a jàppale ci liggéey boobee nga xam ne ñu ngi koy liggéey. Ndax wax nañ ma ne 12 fan ci août bi ñu jëm incha allah ca lañ fas yéenee def màggalu borom saam gi foofale ca Italie. Kon ñun itam War nañoo xam ne ñooñu ñi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, te di sant mbooleem kilifa yi nga xam ne ñi ngi fi ñëw, muy suñu mbokk yi nga xam ne ñooy ñun ñuy ñoom, muy waa Njatara gii nga xam ne lépp lu Sëriñ Mor Soxna Jaara mas a nekk ñu ngi ci ànd ak moom, ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy magi dëkk bi. Xaj na dana jafe ci ñu lim ko. Di santit ñu mel ni ñii nga xam ne ay tànneef lañ yooyu Sëriñ Touba, Sëriñ Mor Soxna Jaara moo leen tànnal boppam, muy ku mel ni Sëriñ Cheikh Baba Gise mi nga xam ne ci njabootu Sëriñ Abdul Xafuur la, ak Sëriñ Cheikh Ngom mi ak njaboot gi yépp. Sëriñ baa ngi leen di sant. Waaye ñu am cant googu it dañ koy beral Sëriñ Aramin Mbàkke, ndax moom itam bis bi liggéey na ci lu rëy, te it at mu jot it noonu la koy defee, ndax mel na ni lii nga xam ne tey ñi ngi koy def bokk na ci ab liggéeyam ci kër borom saam. Mu am taxawaay bu mat sëkk boo xam ne daf ko ciy def, te waxtu wu nekk mi ngi ko ciy def, te boolewu koog wax, boolewu koog dara. Lim ko booleel daal mooy gëm na ne mbokk la, lépp la, doom la ci kër gi, sa borom dimbale na ko, te ndimbal loolee fas na yéene lépp mu defaat ko ci sëñ Mor Soxna Jaara. Kon moom itam ñoo ngi sàkku ñu ñaanal ko, te xam ne li mu war a taxawee ci kër gi daal mi ngi ko taxawee ci kër gi, ba ñu ci dara te dawu ci dara. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baal àq ñëpp, di balu àq ñëpp, di ñaan ñu teewee ko déwén ci barki Xaadimul Moustapha. Jërë ngeen jëf.